Waxtaane tey. Connexion bi mi ngi baax ba li ñu war a waxtaane tey mooy Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, ñiy génn di yàq derum Ousmane Sonko te dëgguñu ko fenn fudul ci yoon dara. Parce que dossier li nu bëgg mooy tey, li waral live bii ma def ko tey mooy man Adamo damaa bëgg man dossier bii di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, ñu close ko. Bu ma paree fii moom, gaw ma ne danañ génnati di wax, parce que tamit mënuma comprendre dossier boo xam ne ñëpp xam nañ ne ay fen la, ñëpp xam nañ ne ay kàcc la, ñëpp xam nañ ne li ñuy wax dara du ci dëgg, mais ñu continuer di duul, continuer di sos. Saa yu nu banquee génn ne Ousmane Sonko moo ma def lii, moo ma def laa, fii la ma jaar ak man. Dossier bi ni business laa bëgg mu arrêté, te dina arrêté de, dina jeex. Ku ci banque ci ñoom génn, Adji Sarr bu banquee génn, dama doon laal, daf ma doon def nangam. Ndeye Khady Ndiaye bu màggee génn, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko. Loolu moom mooy arrêté te dina jeex. Patriote yi, yéen, bu ma leen waxee dina jeex, dina jeex. Man maa leen ko wax, bu ma leen waxee dina jeex, dina jeex, te man maa koy jeexal. Parce que gis nga yii ñuy def nii ak manipulation yi ni def, maa leen ci jiitu fuuf. Ba ma koy def booba defagun ko, maa leen gën a xam li ci nekk fuuf. Dossier bi ne business di ci wut xaalis dañ war a bàyyi. Fii ñëpp xam na ne li nekk ay fen la, ay kàcc la, dara du ci dëgg. Duul ak sos lan fi nekkee ak nettali ak di wax loo xamante ni du dëgg pour yàq deru Ousmane Sonko. Su ko defee nag ñu woo leen naa leen waa Ndeye Khady Ndiaye génn na wax de, Adji Sarr génn na wax, waa baa ñoom danoo am dara. 2021 ba tey bu ñu yoroon dara ci Ousmane Sonko génne nañ ko. Mosu ñoo yor dara ci Ousmane Sonko, dara, dara, dara. Dama ne la Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko def. Bu ñu yoroon dara 2021, nit ñi dee nan, nit ñi dee nan fi, lu na xew na fi ba tey. Yor naa lii, yor naa laa, lële xew na fa, ñëw na fa, amuñu vidéo, amuñu benn preuve ci li di wax. Yorulul Ousmane Sonko dara lu dul dañuy wax ay wax pour ay nit woo leen di leen jox xaalis ci suuf. Maanaam saa yu nu banquee nag leen di génn. Loolu moo war a arrêté. Xelu sénégalais yi ni fowe, sénégalais yi ni manipulé, loolu moom moo war a arrêté. Léegi nag hôtel baa ngi may fëgg, xam naa danaan ma waxal ndànk te xamul ne patriote yi seen yaram dafa tàng. Buonasera. Si. Ok. Piano piano mooy ndànk-ndànk gars yi. Ok, no problème. Yaram yee tàng, may ñu loolu. Léegi ci affaire Ndeye Khady Ndiaye ci laay ñëw bala maa ñëw ci aji, non, ci Adji Sarr laay ñëw bala maa ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Adji Sarr bële passé dama génnoon, ma def vidéo ne Adji Sarr, yow kat sa ëmb bi jaaxal nañu. Ëmb boo xam ne nii 5 ans la, nit ñaa ngi ëmb 7 ans, nit ñi di ëmb, déggal, nit ñaa ngi ëmb 7 mois, nit ñi di ëmb 8 mois, ñii di ëmb 9 mois. Yow ëmb boo xamante ni 5 atu Yàlla, aji nga ne dangaa biir te mënoo génnee doom, yàq ko loo xamante si nii kenn mësu koo dégg ci àdduna bi. Adji Sarr yëkkati téléphone am woo ma naan ma gam ni muy def rek: "Adamo, yow xanaa mënoo bàyyi sama tur bi sempre bi." Ma ne ko kattal sa ndey nga naan mënoo bàyyi sama tur bi. Ëmb 5 ans fan nga ko gis aji? Tant que amoo doom du ma la bàyyi. Te nag lii may wax nii ci live moom laay répété waat, moom xam na li ma wax. Ma ne ko aji, tant que amoo doom du ma la wàcc, ndax parce que yow yaa taxaw ci kanamu Sénégal yépp fen ka da ngaa biir. Tant que doom génnul ci sa data bi, aji du ma la bàyyi. Adji Sarr jéem na maa corrompre côté bu ne, xam na li may wax. Woo na ma téléphone naan damay woo rek, damay boole ku tudd Yaay Fatou Diagne. Xaw ma ku Yaay Fatou Diagne nag, ni ma ko waxee rek laa leen di waxee, ni ma ko waxee moom. Dama lay booleeg Yaay Fatou Diagne, moo may jàppale, xaalis bu bëri la yore. Xam nga li ma la, mi ngi génn kilifa gu siiw gu nekk fii Maroc, te yow xam nga ko. Maanaam nee na moom dossier bi woo jéem na maa corrompre côté bu ne, Adji Sarr côté bu ne. Da ngeen a war a xam ne Adamo bu njëkk ba ak Adamo tey bi bokkul. Gis nga Adamo bu njëkk ba, li ma gën a réccu sama àdduna mooy man li ma daan def mooy ñu may jox xaalis rek naan ma waxal may wax. Waa APR lu ne defloo nan ma ko fii, lu ne Lu ne ma di ko wax Ousmane Sonko te dara du ci dëgg. Xam naa ne ci ay dul la nekk, mais di ma corrompre, di ma fay, naan ma waxal lii, Ousmane a def lii, Ousmane. Loolu laay jéggalu ci kanamu Sénégalais yi. Man maa dem ba xool xam ne daray àdduna jërul lii, daray àdduna jërul topp ci ay complot yi nga xam ne yépp ay fen la. Man léegi intérêt Sénégal rek, fu Sénégalais yi nekk fa laa nekk, fu nu nekkul nekkuma fa. Mais bu njëkk ni ma doon doxee moom vraiment baaxul. Doro Gueye bu jógee fi, ñii ñoo ma daan fay nag APR, tey laa ko wax, ñii ñoo ma daan jox xaalis: Doro Gueye, Farba Ngom, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Des na kenn de. Doro Gueye, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, Amadou Ba ci la nekk, ndax doom jéema daan yónnee xaalis Ibrahima. Am na keneen borom bopp bu oval bi. Ñii ñoo ma daan jox xaalis may wax, te li ma daan wax yépp dara du ci dëgg. Cheikh Yérim, waaw kay, Cheikh Yérim, lin ma daan jox xaalis may wax ci Ousmane Sonko yépp ay dul la. Fii 2021 ba muy metti, ma ànd ak ñoom naan Ousmane def lii, Ousmane def lii, Ousmane deful dara. Man xam naa ne ay dul la de, ma topp leen rek ñu may jox xaalis. Guerre bi metti lool, ñu ne taal nañ kër Kaliphone, ñu ne fan la ni waaj a taal, nan taali kër Adama. Doro Gueye woo ma téléphone ci guddi gi ne ma: "Non, il faut protéger, il faut te protéger." Ma ne ko: "Nu may protéger? Man damaa nu may protéger? Moom kay yaa yéen a ma dugal ci lii, waxal lii Ousmane, xeex baa ngay joon kër téléphone, kër Kaliphone ngay tàkk ndax taal nan ko. Te sama kër yaay jéena tabaxuma ko sax, Ibrahima ko tabax, ma jàpp ci rek, amaguma kër. Kër Ibrahima la ma jàpp ci, ñu tabax ci kaw, kii tabax ci kaw, buñ ko taalee rek moom mooy loolu." Doora ne ma bu dee forme de sécurité, policiers yi mu ne tout Dakar sax es bi ni mu toll nii, pour koñ yëpp am policier, ay policiers yu lay garder, problème la. Moo tax yow da ngay wut ay sécurité, ñu fay leen kenn ku nekk ak lu muy fayeeku, nga defal ma bilan bi, ma yónnee la ko. Ma woo Matar Gueye, Matar Gueye woote Thiès. Man ñii ni ma leen xamee, te li may wax nii ku ci weddi ma teg sa audio. Léegi man damaa dem ba sës, maanaam APR bu ci dof doflu duggati ci Ousmane Sonko, ma katt sa ndey say audio. Te képp ku ma am fit na weddi, ku am fit gënal, ku am fit ñi may lim nii génnal ne mosoo jox xaalis Adamo rek, loolu rek laay xaar. Ku ci am fit yow génnal taxaw rek nga ne man de musuma jëflanteeg Adamo dong, ma katt ndeyu réew mi kese nag. Yéen ñee rek may dégg, ku ci am fit rek génnal, ku ci am fit rek génnal ne musuma jëflanteeg Adamo. Ku ne xam ne Adamo day enregistré te day tey ay preuve. Doora ba ma waxee loolu, ma woo Matar Gueye mbër ne ko: "Ah, dama soxla sécurité ndax patriote yi yëngu nan te taal nan kër Kaliphone, man cee teg sama kër." Matar Gueye wutal ma ñeenti ponkal, juróom, astafurlaa, juróom lan, ndax ban ma wanee vidéo caméra yi, xam nga man sama kër danoo yor ay vidéo caméra. Ibrahima mu kole gaare, soo bësee da ngay xool ñaataa nekk ci mbedd mi, ñii ci mbedd mi la ñuy toog, ñii ci kaw terrasse bi, ñii ci kaw, cinq lan. Yàgguñu fa nag ba coow li calmé, Ousmane Sonko ji ba mu calmé lan ñibbi. Ñu fay leen ku nekk 150 000, ñoom ñëpp. Dooroo leen fay, Dooro moo fay xaalis bi. Yaa ngi dégg lii lan may defal ak ñeneen. Man damay toog ak ñoom fu ne ci Paris di ànd ak ñoom. Lii Adji Sarr di def ak Ndeye Khady Ndiaye ñu ko koy defloo nii, maa ko ci jiitu fuuf. Mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo, te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg, boo dee ci kanamu Yàlla di nga ko layoo. Ousmane Sonko deful dara. Man de dama part personnel, li ma dox yépp damay duul. Ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek comme ni ñuy def nii di la manipuler, waxal lii, defal lii, créer lee, defal lee. Sonko deful dara, wàllu yu la Ousmane Sonko, fen rek, lépp ay duul la. Léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, Adji Sarr ci boppam moo ma woo ne damay foote, damay booleeg yaa Faatu, yaay Faatu kii, yaay Faatu Jaañ. Ne ma yaay Faatu Jaañ day génn nag kilifa gi sax dem naan tudd tur wi Macky Sall. Moom Adji Sarr moo ma ko wax, yaay Faatu Jaañ day génn nag Macky Sall. Lépp lu ma soxla yaay Faatu Jaañ moo ma koy defal, moo may jox xaalis bu bari. Boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye, danañ lekk ci moom xaalis bu bari comme nin ko daan defee ci APR, parce que ñoom danoo bëgg may wax. Loolu tax a génn nii. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye, def teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko, pour mu changer version. Ñoom ñëpp kenn du ci ay gor, ay jaam lanu. Man jéem nan maa kon koromp korte bu ne. Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adama mën na maa booleeg Aziz Faye ak Mansour Faye. Barke alxuraanul karim yi, Ndeye Khady Ndiaye du ko weddi. Ma ne ko duma ko def. Waaw, man léegi damaa dem ba gore. Patriote yi, man dama ne Combat Ousmane Sonko bi, barke Serigne Babacar Sy, kenn du ma ci xolal, kenn du ma ci jënd. Billaahi wallaahi wa taala yi, buñ ma doon jënd peut saa yi ma gis benn patriote ñu naan non, Adama gëmul dara, bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko. Mel ne man patriote dañ may jox xaalis. Yéen yoru leen xaalis di yéen ku leen jàpp di leen jàpp te Yàlla tax rek, ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko. Mais xaalis bu ngeen di joxe moom, wax dëgg Yàlla, patriote yi am nañ ko, mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn. Sonko ku ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla, doo torox, ndax patriote yi ñoo lay gis, yéene la lu ne. Ñoom danoo baax, seen xol dafa rafet, duñu fay nit, mais mën nañ teral doomu aadama. Mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre. Man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete. Gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham léegi. Man maa dem ba xool xam fi digg bi féete, ma féete fa, muy Ousmane Sonko. Barke Serigne Babacar Sy, Ousmane Sonko mooy dëgg. Lu leer laa leen wax. Man damay jégglu di tuub ci li ma ko daan wax ak lin ma daan wax loo di ma ko yónnee, ma di ko wax te dara du ci dëgg, lépp ay dul la. Adji Sarr ci boppam moom nee na ma man ci lamiñam que waa APR ñoo ko doon comploter, muy def lii muy def. Li mu doon def lépp complot la, te gañewu ci dara, dara amu ko ci dara, parce que aji ni mu yaakaare woon noonu lay réussir ci dossier bi, réussir wu ko noonu. Gars yi dañ ko utiliser day ci maan yem. Ma ne ko nag lii lépp yaa ko teg sa bopp, parce que wéroo am dof nga. Séeréer yépp yaa ci gën a doxaan sa ndey. Yow ak Jomay Fay yéen a gën a doxaan seen ndey ci séeréer yi. Deru séeréer yi ngeen yàq, parce que ay jaam ngeen. Séeréer ba muy séeréer, séeréer nit ñi dañ koo nawoon bëgg ko, mais ba ngeen duggee ci askanu séeréer la séeréer yàqu, parce que ay jaam ngeen, te séeréer yi ay gor lañu. Yéen ay workat ngeen, du ngeen ay nit ñu baax. Yaa ngi dégg? Léegi nag Adji Sarr jéem na maa indi ci côté boobu ba sonn, man maa bëgg te ñëw, parce que man li des sama àdduna kenn du ma jële ci patriote, kenn du ma jële ci bëgg Ousmane Sonko, te kenn dootuma jëndati fii ba ma taxaw fii di wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Barki Serigne Babacar Sy, man damaa gëm ne lu doomu aadama di maye rek, liggéey mën na koo may. Xaalisu gouvernement bi rek la ni mayee, te xaalisu askan bi la. Dafa am fooy toll, il faut nga jàppale askan bi, jàppale sa réew, bàyyi sa intérêt bopp, tey xool intérêt sénégalais yi. Jamono ji fii laa toll. Gëj na maa kaade, gëj na maa génn di wax. Xam ngeen léegi kan moo mën a génnee? Sonko rek. Ñu génn wax ay kàddu yu ñaaw, Sonko ma génn. Ñu génn dal ci kaw Ousmane Sonko, ma génn. Sonko rek moo mën a génnee jamono ji. Laay fi gars yi di wax ak li Kaliphone Sall di wax ak di dajale ay nit di kaa midi ak soir, maa ko ko dàq fuuf. Paren saa yi mu teg benn cas de, waaw, merci beaucoup Bellingham. Paren saa yi mu teg benn cas te xamul ne cas bi mu teg boromam ci mën la ñëw. Ma ne ko defatuma loolu, mu dem ca Kali. Damay toog di ko seetaan, mu leer ma ne kii ñëw na ci man, maa ko yóbbu ca Kali, parce que amatuma jot bi nekk fii di wax diw def na lii, diw def na laa. Jàppale sa réew moo ko gën. Te moom ab naafiq la, manipulateur la comme Ndeye Khady Ndiaye, doomu xaram la comme Adji Sarr, c'est la même chose. Kaliphone Sall ak ñoom ñett ñooñu ñooyam. Waaw, léegi nag par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye ci lay ñëw. Ndeye Khady Ndiaye, Rox la woo téléphone ne ko Adamo de patriote yi jox nañ ko bopp, te gis naa ne dañ koy seetaan ci lu bari. Est-ce que mën nga maa may rapport ak Adamo, ma waxtaan ak moom, ndax awma numéro am? Rox tamit ne ko waaw, loolu amul benn problème, Ada sama càmmiñ la, sama góor la. Mu dugal ko ci appel bi. Mu ne ma patriote yi dañ maa sonal, lu ne lan may wax, te xamul ne Ousmane Sonko déggoon naa ak moom téléphone ba jéggal na ma. Li ma doon wax yépp ay heure laak jaxasoo, boo ëmbee ëmb bu ndaw ak yooyu da ngay nerveux yeeg yooyu, ah, il faut nga jàppale waan ma, yaa ma mën a dimbali, ndax patriote yi moom jox nañ la bopp te yow la nu gëm. Ma ne ko ok, dégg naa la. Te moom dafa am sens sax. Ma ne ko dégg naa la. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, après dinañ jokkoo suuf, jëla sama numéro. Wax Rox ne ko allo Rox, mu ne ma waaw. Mu ne ko déglu ma bu baax, gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii, gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu ko te delluwaat ci Ousmane Sonko di laajal Rox, du ma bàyyi ma fen. Dafa bëgg ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi. Léegi bu jaxasoog patriote yi, mën a amaat leneen ci patriote yi, yóbbul ko waa ñee, xaalis lay topp. Te boo gisee ni muy waxee, xam ne xaalis génn na nan Dakar ndeyam. Maa ko wax Rox. Ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions léegi, ma jubale te kii, ma jubale la ak patriote yi. 4 millions ci taabal ji léegi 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 léegi. Sa waay fii da ngay muus. Ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di du seen xaalis bu ñu liggéey. Kun ci jox lekkal, képp ku nu jox ci xaalisu patriote yi.
Ci kii gouvernement bi, lekkal ndeyam. Xam nga lan moo am solo? Bu la kenn xeeb, bu kenn yàq sa crédibilité. Da ngay lekk ba pare na pat, nekkaat ci sa combat, nekk fi nga nekkoon. Bu la kenn dugal, bu la kenn manipuler. Man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom. Lii maa ngi leen koy doog a wax, faale wu ma ko. Ni ko Ousmane classé laa ko ala classé, ndax xam naa ne doomu xaraam la, manipulateur la. Yi muy def maa ko ci jiitu. Ma ne Rox nan katt ndeyam. Rox ne ma non. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup Rox. Rox ne ma, Rox nag ak a gore, barki Serigne Babacar Sy. Xam ngeen lan la ma Rox wax? Adama, loolu mënuma ko. Merci beaucoup ane nun loolu yow yaa ko mën. Adama, mënuma yooyu. Ma ne ko mënoo yooyu, man moom damay jël ripaas ba pare du ma def sarab ndeyam. Ma ne ko léegi xoolal, mënul 4 millions, na la jox benn 2 millions. Mu ne non non. Ndeye Khady Ndiaye woo ma ne ma non, man instant bi Ada waa ji def, waa ji mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dinaa tegal audio bi de. Waa jey Ousmane Sonko, damaa war a jox xaalis bu bëri, mais mënuñu koo jaaree ci kii. Est-ce que du ngeen jël 650 000 rek? Ma ne ko dugalal, xaalis baa ngi nii de, maa ko lekk. Preuve kay maa ci teg tànk laa. Yéen xanaa xamu leen Adamo, yéen patriote yi, nee naa leen bu leen guerre ci combat, dee leen may seetaan. Bu laalatee Ousmane Sonko, bu kenn wax, bàyyi leen may wax. Xaalis baa ngi nii, mën la ko dugalal, mi ngi ko dugal, date beeg yëpp a ngi fi, da ngeen ko gis. Alors Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye fu mu nekkati fii? Ndeye Khady Ndiaye, man may nitu preuve, mi ngi nii, liir leen. 645 000, frais de 5000 moo ci génn. Mi ngi ko dugal le 6 luglio, heure baa ngi nii 18h32. Xanaa du man may nit. Toog leen rek, da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg. Nee naa leen man, yéen xanaa yéen wóoluwu leen ma. Yéen toog leen rek, toog leen ngeen déglu ma rek. Live niveau fii la. Mi ngi ko dugal le 6 luglio. Ndeye Khady Ndiaye, numéro ma ngi noonu, 645 000, 5000 de frais moo ci des. Ma ñëw léegi, ma ñëw léegi. Xaaral ma jël sama kii bi. Léegi ba mu ko dugalee ba pare, ma woo Rox ne ko dugal na de. Rox ne ma dan la di def? Ma ne ko tee ngaa jël 300 000 yi jox ma li ci des. Rox ne ma déedéet. Barke alxuraan karim, li muy wax ni naan jël na xaalis, yéen lay kokkali pour li ngeen koy wax, laalul dara. Mu ne ma garder ko rek, ndax man duma live, duma wax ci moom, yaa ëpp li ngay wax ci moom, gardel xaalis bi. Maanaam moom 300 000 la ma may, ne na Rox la jël ci des. Rox bàyyee ma xaalis bi yëpp. Man Adama Boss Day Negri maa lekk 646 000 yu Ndeye Khady Ndiaye yëpp, te defuma li Ndeye Khady Ndiaye bëgg, ndax xam naa ne manipulateur la, duulkat la. Léegi dañuy déglu audio Ndeye Khady Ndiaye, li mu wax ne moom lañ ko war a wax laa waroon a wax. Man damaa ñàkkee fayda noonu. Nanu déglu, léppay leer fii. Déglu leen ma rek, man sama dara du dem. May ma ma ñëw rek. Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, boo ma woowee naa la expliquer. Am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko, bu ngeen di wax ngeen bëgg ngeen boole waale ko ci pour ñu xam luy dëgg.
Dégg ngeen, mel na ñun ay bébé la. Fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler. Ne ngay manipuler noonu lan la manipuler, Dakar sa ndey, lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam. Man Ousmane Sonko gi du ma ci jóge. Ni ngay manipuler nit ñi noonu laa manipuler sa lëfal ndey. Li lay jomay di fay, Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye, ma Dakar ndeyam, ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg. Kooku kay man maa ko def, man j'assume. Man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé. Si elle a envoyé l'argent, moi-même maa katt ndeyu xaalis bi, ndax xaalisu gouvernement bi la, moomuñu ko, dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour ñu leen di jàppale. Man bokkuma ci ñooñu. Man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko. Man damay lekk xaalis bi ba pare ànd ak Sonko. Virgule du ko sensé xaalis bi ci man. Ci bëgg gu ma bëgg Ousmane Sonko du ci sensé. Nan déglu appel bi.
Goo xam ne mu ngi biir Pastef tey jii, su ko neexoon tey Pastef duma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye.
Dégg nga li wax ne moom laay wax. Man ñàkk naa fayda, man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye, te nga nekk ku doxaan ndeyam, nekk ku ubbi la fal ndeyam, nekk intérêt, nekk jaam. Ndeye Khady Ndiaye muy taxawoon devant le juge, yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul, taqewul. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon démb ne patriote la, jënd carte de membre, taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko, di dal ci kawam ndax xaalis buñ koy fay. Patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul. Man yow doomu caga bii di nga taxaw, ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye ma doxaan sa ndey. Yow loolu boo ma fayoon xaalis de dinaa ko wax sax, war ngaa gëm du ma ko wax. Insisté na ba sonn, ma bàyyi ko ci biir. Man may bandi, man Géejawaay laa màggee, Ñoom ne laa dëkk nag de, mais Dakar dama faa def lu ne. Man mënoo maa teg dil na déglu.
Tuma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye da wax si moom, parce que benn kilif bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone. Nga ne ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady. Parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga?
Ok.
Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. Parce que am na benn.
Ndeye Khady Ndiaye moo neex, dinaa continuer de. Yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal, ndax chaque jour mu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko, mosunoo changé virgule. Yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko. Yow loolu bu yow boo tëddoon ba guddi ñu wax la sax war ko bañ a gëm. Yow yaa katt sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone. Sa dëjjaw ndey audio yi laay katt ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko daraa war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen.
Benn kilifa gu mag goo xam ne mi ngi biir Pastef. Tey jii su ko neexoon ma woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci
Bëgguma si fii.
Ndeye Khady bandi géewu bandi bi nga ñëw, bëgguma ci feeñ kay. Feeñoo ci de ba tey feeñoo, man rek maay feeñ, wala dara metti. Ndeye Khady ba tey feeñoo, Adama rek mooy feeñ. Nii nii feeñoo goo de, man rek maay feeñ. Damay continuer audio yi, maa ngi ñëw, dama bëgg a tontu tuuti rek. Feeñoo de, man rek maay feeñ, man rek maay wax. Yow feeñoo, da ngay jaar bastardo doomu xaraam man nga fiy fekk.
Woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii.
Merci beaucoup, Cheikh.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu, mais jox naa la respect.
Waaw, carte de membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo, yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ, doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu, mais jox naa la respect.
Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan. Mu def li ma wax, dem jënd carte de membre, taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko. Lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nan ko ndew joyi.
Carte de membre bi baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam, dana envoyé vidéo bi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii bàyyi si xel bu baax. Na ko nga ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na. Toogal déglu ko.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si patriote moom mooy patriote bu mag bi.
Jeex na.
2021 moom moo taxawoon dëggal boppam, moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa li ma war a wax, loolu moom jëru ko.
Gis ngeen de, Adama dafa muus. Da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk ndeyu fay ga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalate Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey. Ñàkk naa ndeyu fayda. Jigéen ñii di xeex ak nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii. Yow rek yaa fi caga kese, yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey. Man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi. Loolu yàq sa crédibilité la. Fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati. Patriote gi ngay woote sax doon dëgg. Yow ku la jàppale yow du patriote. Moo tax ma katt sa ndey lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la. Gisu leen mukk ma laay ci moom, waxuma ci moom sarab ndeyam. Jomay fay kii koy fay, Aziz koy fay ak Mansour Faye. Naa leen wax benn affaire nag, lii xew ci dossier bi yépp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, muy Aziz Faye rakku Jomay ak Mansour Faye. Ñii ñoo géré lii lépp, lii di xew lii lépp ñooma.
Ñooy génnee milliards yi, ñooy fay, ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version. Ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw. Waaw, Aziz Faye ak Mansour Faye. Man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté nan ma, ma ne leen seen lëfal nday yow ak coalition Diomaye ak kiiraay. Man maa ngi ci Ousmane Sonko. Nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw. Intérêt Sénégal rek, fu réew mi nekk fa laa ne, fu jeunesse bi nekk fa laa nekk, fu nit ñi nekk foofa laa ko woote. Intérêt Sénégal léegi moo ma ñor. Intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi. Intérêt Sénégal, te intérêt Sénégal mooy Pastef, intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko, intérêt Sénégal mooy pro rek. Pro daal bu nekkee président, réew mi sensé. Te nag naa leen wax benn affaire de. Xam nga tax ñuy def lii? Nee nañ ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk. Ñoom loolu leer na leen. Ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram. Diomaye, ñaari baat naa la ko wax, séeréer refo. Yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu galax di ko. Bu ñu la doxatee siin lu mu guddi guddi dina la fekk Casamance. Ñaari baat laa lay wax nag, Diomaye, pour nga dégg ko. Gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee, mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko. Mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président. Ñaari baat laa la wax. Dafa goo dara de, génnee goo xaalis de. Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee, taxul ñu gañ a xeex bi. Li nu def mënoo def xaaj bi, boo ko mënoon, boo ko defee sax du tax nga gañe. Def na lu ne, ñooñu la gën a dëmm dàq la politique. Yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xamoo luy politique. Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président. Li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis, laa ilaha illallah, wa pap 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 pap, ci xaalis taxul ñu gañe xeex bi. Du yow yaa koy gañe, yaa ci gën a tuuti. Dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe projet bi. Loolu koy man maa la ko wax. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nag dama ne ko nag non, Ndeye Khady mu ne ma ne ko non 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 non, 650 000 yi nag mënuma koo laal. Booba dugal na ko ba pare de, mais comme que man bëgguma ko defal live, il faut tamit nag ma am benn lay. Lay bi mooy non, Ndeye Khady xool naa ba xool, mais xaalis bi dafa tuuti quoi, je peux pas, dafa tuuti, dafa tuuti li nga ma yónnee nii mënu ma cee live. Wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal, non non, ci ay 600 000, non non non, loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis, lan déglu.
Man waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na koo jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Man waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am ku mu koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko, kooku mu ne wóolul kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bi nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko non, je peux pas. Comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee na xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de projet bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñuy yàq deru Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma katt ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi. Virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu. Waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fiy katt ndeyam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay ah pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Doro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man de Adama, man maay wax en live, ñi ñi ma seetaan. Yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck. Ku ci génn ne na ma defoon Yirim, gis nga ko ba mu génnee di weddi.
Ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom ma ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga yi. Mayetuma virgule léegi. Ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi. Ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amoo benn patriote yi, nee naa leen combat yi dee leen ci génn. Dee leen ma bàyyee combat yi man Adama Boss des Negri. Yéen maa mën a guerre. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp. Te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé. Lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg. Du ma inventé, li ma nit ki wax rek laay wax. Fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de. Man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw. Marème Faye gis naa ko mu dem changer version ba mu yàgg taxawaat continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus. Yow ab doomu xaram nga, ku katt sa lëfal ndey nga, yow waroo wax. Parce que yow la kii nu mu tëddati, yow la Pape Matar Ndour kii nu mu tëddati sax kii waay, waaw, Pape Malick Ndour, yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe WhatsApp. Nga naan dañoo jël mission en charge, jox ñu xaalis ñu séddoo ko. Mission en charge mooy lan? Mission saaga Sonko ngay wax. Yow yaa créé woon groupe bi, yow Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yow nit ñi bu ñu xas Ousmane Sonko da nga war a fekk fu ñu koy xasee nga saaga ndey yooyu, ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may. Sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee, door a defaral la ko. Sa kër gee nga amoon poqus boobu di ko mérito woo, sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo, ci saaga Ousmane Sonko nga ko amee, lépp ci barkeem. Moto bi la jëndaloon barke Ousmane Sonko la. Sa yaay bu dee lekk di naan barke Ousmane Sonko la. Maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee, Kaliphone Sall. Maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas, yow défense Ousmane nga war a taxawee, ndax loo am rek moom la. Moo tax da ngaa toj sa cottu ndey. Lii mooy dëgg. Lii lépp loo am Sonko moo la ko may. Lépp lépp ci toroxal Ousmane Sonko wax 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 ñaaw moo la may lii. Léegi nag réew mi dafa changé, réew mi daa jeex, réew mi dafa changé, dafa jeex. Manipulateur bi ngeen nekk ak xam ngeen lan moo war a jeex sax te day arrêté, mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Yéenay katt seen lëfal ndey arrêté. Saa yu ngeen toogee ba banque génn ne Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, pour ñu woo leen ci suuf di leen jox xaalis. Looloo fii katt ndeyam jeex. Sénégalais yi dañoo yeewu de, kenn mënulu leen a manipuler. Réew mi Sonko la ñu bëgg. Dama ne la réew mi Sonko la ñu gëm, te incha allahu rabbi moom mooy dooni président 2029 bu soobee Yàlla. Incha allahu rabbi bu nu wootee élection dañ leen di noq ba ngeen tëdd. Sonko faaw mu doon président. Li mu liggéey ci réew mi, mais loolu rek lañ ko mën a faye. Ba gars yi di jël xaalisu nguur gi di ko pasar pasaree, di ci doxaan caga ji, di leen yóbbu Dubaay, di leen kat, di leen defaral ay visa. Booba Sonko ñu ngi koy torturer, muy dégg tous les noms, ñu koy wax lu ne ngir réewam. Musta noos. Dafa jot Sonko noos, dafa jot Ousmane Sonko dund bànneex lu neex. Te pour mu dund loolu faaw ñu dugal ko ci palais bi. Sénégalais yi, le combat continue. Jënd leen carte de membre yi ñu daas ko xaar, bu ñu tardel suñu bopp ci caga yi. Merci Amina Poté. Waaw, Amina lu mu defati daa mayee cadeau wala man xam nga cadeau yi nag du ma ko gis. Gaynde yeeg yooyu bu ma focusé ci wax ji du ma ko bàyyi xel. Dama ne manipulation bi ngeen nekk mooy jeex. Na Sénégal gi yépp ànd jàppale Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko, ndax ki mën a yor réew mi jamono jii Sonko kese la. Bañ Ousmane Sonko nag bokk na ci ñàkk bëgg sa njaboot ak sa réew, ndax nit ki boo nee da ngaa bëgg sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg sa njaboot, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg avantage ci sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da nga bëgg réussite ci sa dëkk, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Yii ma lim boo ci bëggul dara mooy bëggoo Sonko. Te lii ma lim lépp Sonko rek moo ñu ci mën a génnee. Sonko rek moo ñu mën a dimbali ci loolu, du keneen. Dimbali leen Ousmane Sonko, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Man nag Adamo, fa ma taxaw laay taxaw, incha allahu rabbi. Bu fekkee sob na Yàlla, Ousmane Sonko képp ku ko laal nekk ci réseau yi taxaw fii, dinaa daqaar sa ndey ak foo mën a nekk, dinaa toj sa lëfal ndey. Man léegi Sonko rek moo mën a yëkkati. Bàyyi woon naa live yeeg kaa yeeg kii data am ak nangam ak jëkkëram da koo faseeg da koo nangam.
Data yi amatul ci, nekkatuma ci niveau boobu. Gëj ngeen maa gis ci ay live. Niveau boobu, xam nga kan moo ci des? Pël Fuuta bi nekk fële Paris, ndax moom liggéeyul, taxawaalooy métier, vélo bu baax sax yoru ko biir Paris. Nit ñaa ngi dawal ay oto, nit ñi di dawal ay moto yu baax. Kaliphone ci taw bi lay nekk, gàdd parasol bi, wuy yeegam yoo tawa jigaani taw, jagaani taw, jagaani taw, parce que amul fu muy dugg. Ban oto lay dégg? Kenn du ko yóbbaale. Concert Waly bi laa génn ci Kaliphone Sall ak ombrelle bi. Ba mu ñëwee laa xam ne dof ñëw na. Waly ngi taxaw, mu ñëw ak get get get. Ma ne ko Kali day taw, buusee ngi toog, fan nga jëm? Mu ne may jógaa, dama war a ñib. Ma ne ko yéegal, maa ngi gaare sama oto Jaguar bi, ne ko kattal sa ndey ci ginnaaw, ci maal bi laa ko teg. Yóbbu ko ba ca McDonald bi, ne ko looy lekk? Mu ne Big Mac menu. Ma ne ko jëlal, maay fay. Ah, dugal ndeyam sama oto, ànd ak Matar Gueye sama sécurité, doxaat ndeyam ba këram pois yi, ne ko nag beneen yoon jëndal oto, ñafal sa ndey. Génn di saaga Ousmane Sonko ak taxawàllu Paris amul njariñ. Kaliphone, defal sa bopp nit, defal sa bopp nit, góorgóorlul, góorgóorlul nga jéem a avancé. Bàyyil Sonko mi ngay Sonko. Képp ku ko def lu bon ci yéen da ngeen koy gis. Déggu leen ma di, ku def Ousmane Sonko lu bon da nga koy gis. Yéen ñëpp, képp ku jóg pour toroxal Ousmane Sonko, yaay torox. Sonko Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko def ni mu mel. Rox, gàcce ngaalaama de, patriote dëgg nga. Rox, xam nga lan moo tax ñuy dal ci kaw bàyyi Adamo? Parce que dañoo xam ne yow jigéen nga, te yow da nga ni ngay da ngaa xaw a sensible, mais yow garmi nga, patriote nga. Li ngay xeexal patriote yi moo neex, li ngay wax ci Ousmane Sonko moo saf sap. Da nga leen koy dóor, di leen ko timbax, ñëpp kontaan. Ñu bëgg laa manipuler, jaxase la ak patriote yi. Tuuti nañ ci patriote yëpp la gëm. Rox, patriote yëpp la bëgg. Man damaa seetaan sa live bi nga defoon avant lii di xew, ma xam ne yaay patriote. Wax dëgg Yàlla, ndaanaan nga. Rokhaya Fall, on te remercie. Man de kontaan naa ci yow, man moom kontaan naa ci yow. Billaahi wallaahi wa taalaay, ku bëgg Ousmane Sonko nga. Waaw kay, ku bëgg Sonko nga. Je suis très content, très fier de toi. Man maa la ko wax. Waaw, man Adamo kontaan naa ci yow trop. Léegi nag live bi mënu woon a ñàkk, parce que tamit maa joxe woon heure, joxe rendez-vous, ne waroon naa def benn live leeral lu bari. Mais li ngeen war a xam nag ba xam ko mooy, waaw, Rimous tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm, mais Rimous da dul professionnel. Xam nga ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, ay ñoom kii, boo dee toj seen cotti ndey, taaga yu bëri yi da koo jëru. Yow da ngay toog nga argumenté, nit ñi dégg la, nga wax loo xamante ni boo ko waxee, boo demee ñu xam ne lii nga wax mooy dëgg. Mais ay dof lay dugal, ñu naan katal sa ndey, dinaa xolli sa tuuru ndey. Amul njariñ. Sonko jàll jàngaluñu loolu. Sonko nee na képp kuy saaga saaga yu ñaaw bokkoo ci moom. Moo tax ma sensé. Yéen seetlu wu ne na ba ma nekkee patriote ba tey damaa leer, ba ma nekkee patriote ba tey damaa sell, ba ma nekkee patriote yu bëri dama ko bàyyi. Patriote moo neex, da lay sensé, sa dund day neex, ngay doxee neneen. Mais saaga ndey rek, data ndey, lëfal ndey, loolu du argument. Il faut ñu gën a professionnel. Rimous plateforme moom tamit il faut mu gën a professionnel, ñu bàyyi wàññi saaga ndey yu bëri yi, xam nga, di teg argument bi ci yoon. Ah waaw, loolu c'est très important, dafa am solo. Waaw, parce que tamit par saa yi di nga wax ci Sonko, ay kilifa bëgg laa déglu wala ñu bëgg laa estati. Nan la lay essayé kattal sa ndey ak sa data ndey? Nu ñu koy estetee? Kooku duñ ko mën a dugal. Kilifa gi lay déglu sax te bëgg Sonko, bu déggee saaga ndey bi mën na coppe dem. Moo tax ma changé ay stratégie. Maa leen gën a ñaaw lamiñ fuuf. Saaga yi ngay gis gars yi di fowe ci internet bi yëpp maa ko génnee. Saaga yu ñaaw yi ngay dégg nii yëpp maa ko créé. Ki ko créé ngi nii. Man maa dem ba changé, toog di wax ak sénégalais yi ci maturité ak argument, wàññi saaga yi ndax amul njariñ. Def leen comme man, def leen comme man. Lii lépp maa ko génnee de. Maa leen dàq, maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen mën yéen ñëpp. Dafa amul njariñ. Waaw, il faut ñuy teg argument, di waxtaane argument. Waaw, lii laa wax. Léegi nag defe naa li war a leer lépp leer na, li war a leer lépp leer na. Que Ndeye Khady Ndiaye, ay nit ñoo nekk ci ginnaawam, dig ko xaalis bu bari pour mu changer version, muy Aziz Faye ak Mansour Faye.
Damaa bëgg rek Sénégalais yi xam ne lii nekk ci ginnaaw nii yépp, Mansour Faye la ak Aziz rakk Diomaye ñooy manipuler lii. Bu dee Adji Sarr mi génn di wax, yaa Fatou Diagne moo koy jox xaalis di ko fay muy wax. Lépp lu ma soxla, yaay Fatou Diagne lay laaj, mooy génnee xaalis bi jox ko. Xaalis boobu ñuy génnee nag, xaalisu gouvernement bi la. Saa yu nu banquee ñoom la ñu génn daa di yëngal dossier bi pour ñu mën leen a jox xaalis. Mais loolu mooy katt ndeyam arrêté. Manipulation yooyu mooy toj cuunu ndeyam jeex. Loolu day jeex nii ci nii wala ci naa. Dossier bi close na, tëj na. Ay nit dee woon nañu, xam nga lu ñu war a def? Xool ñi dee. Ah, ba pare Diomaye, yow ku téegal sa ndey nga. Diomaye, yaa gën a daqaar sa ndey ci lu Yàlla sàkk. Diomaye, yow ban la folee président, li nga waroon a njëkk a def mooy xool ñi dee, nga gestu seeni waajur, xool condition yu baax yoo leen teg, parce que am nañu naqar te ci projet bi la ñu deewee. Nga jël li nga leen war a jàppalee ñoom, jël ko di ko jox ay Ndeye Khady Ndiaye ak caga yu katt seen ndey yi pour ñu yàq deru Ousmane Sonko. Yaa bon. Dama ne la, lu Adji Sarr bon bon, Ndeye Khady Ndiaye bon ko, Diomaye ko raw. Ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Ay doomu xaraam lan nag, ay cagalan, mais dama ne ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Diomaye moo gën a bon ñi ñëpp. Déggoo leen ma de, ma ne ñoom ñëpp ay doomu xaraam lañu, mais Diomaye Faye ci boppam moo leen gën a bon. Barke Alxuraanu Karim, Diomaye leen gën a bon fuuf, parce que xaalis bi muy jox Ndeye Khady Ndiaye, Aziz di ko fay Ndeye Khady Ndiaye, di ko fay Adji Sarr, ba Ndeye Khady Ndiaye mën cee jël ci xaalis boobu di ñëw ci jox ñun ak keneen ak keneen pour ñu koy setal, di ko yónnee xaalisam pour ñu koy setal. Xaalis boobu di xaalisu gouvernement bi, xajoon na ci victime yi génn àdduna. Mais malheureusement ab doomu xaram la, moo gën a bon doomu nekk doomu xaram ñi ñëpp. Victime yi sonn nañu, victime yi li ñu dund ngir procès bi. Diomaye tey lii nga leen di fayee, jël xaalisu gouvernement bi di ko jox ay caga pour ñuy yàq deru Ousmane Sonko, te nga xaalis boobu xajoon ci ñoom, ci seeni waajur. Xool procès yoo mottalee ban fi jógee. Yaay doomu xaraam. Acca léegi nag patriote yi am nañu contentement, bég nañu trop ci live bi. Du ñàkk nag ñu jël ay quelques personnes rek, ay quelques personnes. Absa Faye, waxal ci Absa Faye. Absa Faye, waaw, Absa Faye, Absa Faye, Absa Faye tamit. Waaw, ku ñu jël nii Mia. Gars yi nanu xool ñi ni jël, waaye nanu xool ñi ni jël. Aca Madrid, yéegal leen gars yi, yéegal leen gars yi, yéegal leen gars yi. Waaw, président Fernando, sama waa ji.
Waaw.
Nando, ñu ngi lay siyaare.
Madrid.
Ñu ngi delloo siyaar, waaye na ngeen def?
Doomu ndey, ñu ngi lay siyaare.
Naka
Waaw, Madrid maa ngi siyaar. Aca président Fernando, bisimilah, balaa Madrid la ñëw. Yow moom li nga war a wax bëri na.
Ayca, bismillah.
Li ma war a wax bari na. Mais ginnaaw bi ñu dégloo sa live bi ba pare, damay ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, vraiment xanaa léegi nag di nga bàyyi chantage bi, doxatul, jàllatul. Ndeye Khady, nekkal nit, amal ngor. Lu la jaral lii? Man xawma Ndeye Khady Ndiaye day jouer PMI, xawma day jouer takkam takkam, jàq na xiif ak jaaxle, xawma LONASE ngay jouer. Man xawma xaalis bu bari bii Ndeye Khady Ndiaye ñu lay jox di la ko ketal, di si daj lu ne di la ko jox. Xaalis bii yow nan nga koy def? Nit ñi dajale xaalis bu bari di la ko jox, nga téye xaalis yi di lekk di xawma nan ngay def xaalis yi. Yor say vidéo nag, say deret yu bari nga envoyé ñépp say vidéo, naan da ngay boreek deret ji day génn ci bët yeeg, day génn ci bakkan yeeg. Gis nga zëb yi boo ko bàyyiwul, naar bii boo ko bàyyiwul, wala ngay laaj ñoom King Saliou ak ñoom DMD xawma lan Nga leen di laaj code yi, ñu lay jox code yu wóor yi, ngay gañe tuuti. Mais yow boo demee ba pertal ba xaalis jeex rek, nga commencé di chantage, naan yor naa vidéo, yor naa lii, xam naa lee, xam naa lële, te yow li ngay wax lépp xamoo ci dara, xamoo ko ci. Boo demee nag ba jaaxle nag, ba dem jëli nag Omzozo mii nga xam ne xuur la ko Yàlla suñ borom bi jox ak kooy, mu jël xuur beeg kooy bi lem ko nële, juutu joxe paxu tuur.
Fernando, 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 foofu duma la dagg, dama lay bàyyi nga continuer, dama lay dagg benn point rek. Xam nga ñoom góor jigéen yi lan moo leen metti? Tey laa leen koy wax. Sonko 229 2029, merci beaucoup. Ousmane Sonko, loi góor jigéen yi mu voté na nan ko voté dugal ko, loolu moo metti góor jigéen yi. Góor jigéen yëpp ànduñu ci. Maanaam loolu moo tax góor jigéen yi tamit contre Ousmane Sonko. Bu ñuy wax ci Sonko, parce que contre li mu diggoon Sénégal yi la def. Danoo ñëw ñu criminaliser loi bi, teg ko, ñu voté ko Assemblée nationale, te Sonko moo dugal loi bi. Loolu moo metti góor jigéen ñi, loolu kese la, du leneen. Loolu la, continuer.
Waaw, nga jóge foofu dem naan ko bàjjan, waa bàjjan déglu ma, bàjjan xaaral, bàjjan déglu ma, bàjjan lii laay def, bàjjan. Ñàkk fayda, ñàkk jom. Nga toog fii di woote diine, di muuru chaque jour. Xanaa yow boo demee ba am problème sax, nga dem boog ci influenceur yu xaw a kii sax, xaw a ragal Yàlla yi tuuti, xaw a jullite tuuti. Mais ponkalum góor moo xam ne ay xuur la yore ak kooy, jël ko lem ko, jootu joxe tuun gi, ñun laal ci tuun gi ba siditu tuun gi dagg, fu mu toog day kuusu. Nga ñëw teg ko, tegal ko live, moom moo la war a jubóole. Aji Rabi Sarr mii nga xam ne sawaay bokk na si jigéen yi gën a yées si li Yàlla suñ borom sàkk. Bi Yàlla daree sàkk jigéen ak jigéen ba léegi, Aji Rabi Sarr bokk na si jigéen yi gën a yées ci àdduna. Nga jël ñooñu ñëpp toog ngeen ne da ngeen di jubóole. Baal ma ak man kay li daloon, li xewoon, man kay li ma la meree woon mooy li nga dem wax lii, li nga dem wax lee. Ngeen ne da ngeen di teg seeni stratégie pour lan? Pour encaisser xaalis. Waaye yéen bu ngeen bëggee encaisser xaalis, dem leen ngeen encaisser ci xaalis, dem leen ngeen encaisser ci xaalis waa kër Jomaay, mais pas ngeen di jël ne da ngeen di jéem a xajamal wala ngeen di jéem a salteel. Fii mbirum Ousmane Sonko la fa xewoon 2021, loolu wax nañ ko, pare nañ sa, jàll nañ loolu. Même Jomaay yéen ci boppam sax xam na ne loolu taxul mu mën a daaneel Ousmane Sonko.
Fernando, xanaa xamoo ne Fernando, xanaa xamoo site internet yi tamit danoo complot, ci complot bi lañu bokk. Site internet yi ak ñoom Badara Gadiaga. Xoolal vendredi bi passé, danoo comploté vendredi, ñu génn kële dem TFM wax. Xoolal saa yu Ndeye Khady Ndiaye di wax day déggoog ñoom, nga xam ne buñ paree dañ koy dagg ñu dugal ko. Ci complot bi lañu bokk, ñoom ñëpp dañu jot.
Ñooñu ñëpp
Man maa la ko wax, ñoom ñëpp dañu jot xaalis. Waaw kay, ñi nekk te site internet yëpp, dem leen xool site yi, dem leen xool site yi ni ñu dundee affaire, ñoom ñëpp dañ leen di fay.
Ak ma jambal Jaay ñu mën a duur.
Ñoom, waaw, ñoom ñëpp dañ leen di fay, dañ leen di fay xaalis.
Génn na def publication.
Tey sax dégg naa ci benn femme, dégg naa ci sax benn
Complot lay def, complot, mais mënuñ Sonko dara.
Bu fekkee ne pare nga, ñëwal ñu dem Sénégal, nga ñëw Sénégal, ñu jugé waat mbir mi nangam ak nangam. Aji yow, aji dugal asile, nan lay wëlbatikoo di demaat Sénégal?
Foofu bàyyi ma dagg la foofu, bàyyi ma leeral foofu noonu. Benn dossier mënuñu atte benn crime benn nit deux fois. Atte nañ ba ñu jox daan bi ba amnistie ñëw tegu, mënuñu ko atte deux fois, même s'il revient au Sénégal et demande justice, mënatul nekk.
Waaw, te ci ay fen kese. Xoolal, xam nga lu ma leen bëggoon a tegal sax, ñu fàttaliku démb audio yi MC Niass waxoon ak Adji Sarr, mais da doon gudd, moo tax te ñëpp xam ne
waaw kay. Non, xaaral foofu sax. Xam la laa ci bëgg. Xam la laa ci bëgg. Comme ñoom dañoo bëgg a delluwaat wax ji nekkoon ginnaaw, ñu bëgg a ñu leeralaat loolu. Mais boobu am na bu Adji Sarr limoon ne góor ñooñu ñëpp katt nañ ko. Ci appel téléphonique boobu noonu. Boo koy teg tegal boobu noonu.
ba pare nag Kaay ma wax la benn affaire de. Adji Sarr ci boppam day santas waa APR ba ni may wax ak yow nii, ñoom ñëpp la ci enregistré téye, barke Serigne Babacar Sy. Ba tey nii nii da leen di santas, ñu koy jox xaalis, parce que dafa téye seeni enregistrement, ñoom kilifa yi nekk APR. Man maa la wax loolu, moom Adji Sarr.
Kon Di enregistré ay nit noonu la Adji Sarr tamit di enregistré ay nit APR.
bu soxlaa dara kenn du génn wax. Ñoom ñaare yem rek.
Ok, léegi yooyu yëpp léegi xew na. Ndeye Khady Ndiaye, jàpp naa ne lii moom mooy sa mort politique. Yow doo taxawati mukk di chantage ci kenn naan da ngay borek, da ngay wéqatoog. Te dégg naa yaa ngi ci Mali, yaa ngi ci Maroc gii, dax la xawma, dax la nga ne xawma wiiri wiiri ci Maroc. Nga taxaw di signaler nit ñi, jënd sa piisu Espagne, taxaw naan yaa ngi Espagne ca tool ya. Xam naa ne Cheikh Baye Fall yëgul lii, waaye bu ko yëgoon dinañ lijjanti foo nekk ci Espagne, ndax nekkoo Espagne, yaa ngi ci Maroc gii toog.
Baye boobu gaalu locco yooyu war a départ jëm Maroc, jëmale Espagne, baye boo nga dugg ci gaalu locc yooyu, ndax lu ko mooy kër gi nga nekk mënatoo fay location, dañ lay génne. Buñ la génnee, kenn dootu la joxati xaalis. Loolu moom baye boo moom xoolal, boo fi doon créer situation bu ne, kenn dootu la joxati xaalis, ndax yow doomi xaraam nga, yow doo nitu dara. Dangaa bett sénégalais yi, bett àdduna, parce que yow dangaa ñëwoon taxaw ne yow yaay ku dëggu ki, yow yaay ku jub bi. Doxee noonu, doxee noonu daal ba mu neex la, nga bëgg a changer verse, bëgg a doon benn nit boo xam ne da ngay nekk di chantage nit ñi ak di lekk xaalis. Tey moo la dugal tey ci lii yow kon tey.
Mais nag Fernando, surtout internet yi tamit, Fernando, surtout internet yi dafa jot ñu tegal seen ndey ñoom ñëpp, ñoom ñuy jël ci caisse noire bi. Parce que tamit li ñu bind ci Ousmane Sonko, lu ne la ñu bind. Ñoom Aziz Faye moo leen di fay ci caisse noire, di leen yëkkati xaalis di leen jox. Ñoom Badara Gadiaga, ñoom ñëpp bu ñu demee TFM di wax lu leen neex. Surtout internet yi, il faut bu ñu paree ci lii ñu jëlal leen part ñoom ñëpp, site bu nekk ñu xam ki ko moom, ñu tegal ndeyu ki nekk ci kaw.
Mais site yi doxatuñu, site yi doxatuñu.
Waaw, doxatuñu, site yu bëri dañuy bind.
Li ma gën a metti
kay dañ leen di fay.
Gën maa metti mooy yéen dossier bi yóbbu ngeen ko ci rajo yi doxul, yóbbu ngeen ko ci télé yi doxul, ah ci TikTok bi ngeen mujjee. Ba Jaxate ma nga tux yàmbaa, tuxa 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 tux ba bëñ yi ñuul, mu toog di fen rek, di duul rek. Moom ak Madiambal Diagne ñoo yem. Madiambal Diagne miy wax naan dossier bi bu Ousmane Sonko weddee na ma porter plainte. Yow ku ñuy porter plainte, ku daw jóge Sénégal, yow problème mu justice nga am biir Sénégal, daw dem France toog fa ba pare naan nañ ma porter plainte. Fu ñu lay porter plainte? Boo bëggee kay li ngay wax dëggu na wala wóor na, da ngay daw nga ñëw ñibbisi. Madiambal Diagne, yow yaa def li gën a yées si àdduna, mooy yow yaa daw bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom, ñu boole leen tëj ak sa sëriñ, nga daw dugg ci àllub fal-fal gi, dugg dem France di ndamu naan nii laa jaar, fee laa aw, fële laa jaar, ñu jàpp sa jabar ak sa doom, jàpp ñoom ñëpp tëj ci biir kaso bi. Yow yaa gën a ñàkk jom kuy gën a ñàkk jom ci àdduna. Madiambal Diagne nga dangaa duula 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 duul ba sa tuun gi da doon xonq, mais léegi daa commencé ñuul ndax ak duul yu metti. Ay doomi xaram ngeen. Gis nga Ousmane Sonko mi, billahi wallahi wa taalaahi, bu dee da ngeen a yaakaar ne diabolisation moom mooy tax Ousmane Sonko sénégalais yi bàyyi ko, yéen a ngi nax seen bopp. Tey la wàllu gën a ay moment bii ñun ñu nekk nii di wax ñun ci ay dossier ak di tudd Ousmane Sonko, ma nga fële ay kilifa diine, ay wàlliw, ay xubb samaan tee ko fële, toog ak moom di waxtaan ak moom, kontaan di ko teeru. Sénégalais yi génn di manifester loolu, ñëw gi mu ñëw Kaolack ak yeneen dëkk. Yéen ngeen toog fii nii naan da ngeen di diaboliser. Ku ngeen di diaboliser? Sénégalais yi tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko. Li ma leen di wax chaque jour, ngeen du ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen jàppee ni Ousmane Sonko ñun ak moom politique moo ñu liyee, yéen a ngi nax seen bopp. Ousmane Sonko li ñu liyee ak moom dafa romb politique. Luy jóge la ci biir xol.
Mais Fernando, am na lu ma bëgg a laaj.
nekk buy dox ci suñu veine yi di dem ci biir xolam. Loolu baye boo ngeen xam ko. Dugal leen loolu seen bopp bi.
Fernando. Fernando.
Waaw.
Adji Sarr ba mu fi woowee téléphone dafa wax ne yaay Fatou Diagne moo ko xaalis bi mu koy jox ci yaay Fatou Diagne lay jaar. Te yaay Fatou Diagne moom mooy génn ak Macky Sall. Man damaa bëgg a xam kuy yaay Fatou Diagne. Man ba tey yaay Fatou Diagne xaw ma kan la.
Yaay Fatou Diagne Moo nekkoon ex Serigne Mbuub. Serigne Mbuub moo ko takkoon ba mu yàgg mu fase ko. Bi mu ko fasee, am na benn kilifa bu ko doon xëccoo ak Macky Sall. Bëgguma tudd tur bi di tooñ, mais am na kilifa bu ko doon xëccoo ak Macky Sall. Ba ñoom ñaar ci lañ amee woon problème, ba kilifa googu doon na ko mboros di wax naan Macky Sall woo na ko ay 3 heures du matin di ko laaj ci benn ndaw.
Ah, Adji Sarr ma wax de, man de moo yaay Fatou Diagne koy jox xaalis de.
Yaay Fatou Diagne moomu la woon.
Moo ne moo koy jox xaalis yaay Fatou Diagne, te xaalis bi muy jëm yëpp ci moom lay jaar. Xaw ma nag man yaay Fatou Diagne ni ma ko waxee rek laa ko xaw ma ku yaay Fatou Diagne moo ma la ko
Yaay Fatou Diagne élément Macky Sall la woon. Loolu bu ko waxee dëgg la.
Waaw. Mais
Ndax élément Macky Sall la woon.
Moom du xaritu ab sa fay tamit.
Kan, yaay Fatou Diagne?
Yaakaar naa xaritu, waaw. Yaakaar naa xaritu ab sa fay la tamit. Non, xaritam la. Xaritam la de.
Peut-être mën naa nekk, mais daal xamal daal lenn doon xam naa xam naa Waaw, ñoom ñëpp a yem, ay doomi xaram lañ.
Ñoom ñëpp a yem, ay doomu xaram la.
Ousmane Sonko Lu koy wàcc ci réew mi fii ba 20 ans laa la wax nii, gisuma mbindeef boo xam ne mën ngaa tere mbooloo mi ànd ak Ousmane Sonko ñu ànd ak moom.
xaram lañ de.
Loolu moom bay boo ngeen bàyyi ci xel te bañ a sonal seen bopp.
Maa ngi daggal fii nii, bàyyi yeneen gars yi ñu wax ba ci kanam.
Aca jeex na, may leen Amina Poté série.
Maa ngi leen di nuyu. Est-ce que tay na ko? Daa mel ni tay ko de.
Amina Poté série Malick Naar. Waaw, Amina.
Eh Adamo.
Waaw.
Yow booy, big up, big up, big up. Man dama kontaan si sa jëmm.
Waaw Malick.
Yaa ngi may dégg? Xoolal, man loolu laa am may wax. Après yow yaa man du ma la jox gaynde. Dama lay
Waaw, doo ma jox gaynde de.
Sonko à vie.
Waaw, yow da ngaa baax nag Malick. Yow damay seede benn affaire: patriote yi nekk Amérique yëpp, barki alxuraan karim, lu nu soobu Malick Naar da ciy dugal kàddoom te du lijjanti sax fu ne dugal xaalis ba. Ñoom bu ñëwee rek ne ko patriote yi danoo xewle lii fii ci Amérique rek, mu yëkkati xaalisam, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, def ko ci patriote yi ngir Pastef. Ku bëgg Ousmane Sonko moo nekk nii muy Malick Naar.
Mais Boss, kon Malick Naar kon Ousmane Sonko la àndal.
lu ne lay def. Kese, Sonko rek la bëgg moom.
Ah.
Nit ku baax la, patriote la de.
Sonko à vie, Sonko à vie. Sama waa kër, sama Sonko la.
Patriote la de. Waaw, patriote bu mag, waaw.
Sonko la ñuy topp. Jeex na.
Fernando, Malick, kontaan nañ ci yow de, chéri Amina.
Waa aca aca aca, nañ jox Dakar musique ak noonu suñu jigéen bi.
Na ngeen def, maa ngi leen di nuyu.
Dakar musique.
Man de deux baat rek lay sànni. Ndeye Khady Niang, Ndeye Khady Ndiaye, mënoo dundee cagnotte toute ta vie. Tu peux pas vivre de menaces et de chantage. Essaie de faire quelque chose de ta vie. Am nga vie. Ngeen di jaaw, da ngeen nekk, da ngeen def, vous êtes tellement déphasé, le monde est en avance. Da ngeen yaakaar ne li xew ci média yi, maanaam site internet yi, télé yi, yéen a jàpp nit yi, jox leen benn direction boo xam ne fa la ñu xool par force. Non, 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 TikTok c'est du noonu. TikTok yaay andi sa information, ñun ñooy xool nu ñu neex ñu interpréter ko. Xam nga avant yéen amoon monopole de la vérité, du ñu won chaque fois lii mooy feeñ ci télé, lii nga dañu manipuler di manipuler. Mais TikTok c'est différent. Mettez-vous à niveau, s'il vous plaît. Pour yéen, yow moom aj Ndeye Khady Ndiaye ñu ko yónnee, ñi nekk ci kawam laa leen di wax. Les temps ont changé. TikTok kenn moomatu ko. Live Adama moo gën a viral TFM.
Ah, du moroomam sax.
Bokkul. Donc bu leen ñu jéem a beneen bi mooy bu ñu nangu di dugg ci beneen dossier boo xam ne ñun ñu retourner entre 4 ans en arrière. Ñun dépassé nañ foofu, on avance vers de l'avant. Focus Sonko ba 2029, après wax ji jeex. Li ngeen di wax nii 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 yëpp ay détails la. Nous ne sommes pas là. Sonko wootewul daayira, wootewul parti maa gën yaa gën. On s'en fout de ce qui fait de sa vie personnelle. Lu ñu soxal mooy lu nekk ci boppam ak fu mu mën a jëmale réew mi. Te yaakaaran ci moom. Bu ñu yaakaar faloo, bu faloo mu jeex. Sinon laissez-nous vivre notre vie. Ñun dañoo sonn ci dossier ak ci coow, ci wax joo xam ne kenn mënatu ci avance. On avance.
Te saa yu banque rek la ñuy génn nag Dakar, saa yu banque rek la ñuy génn, maanaam bu demee ba yoratul.
Li ngeen bëgg Ñoom Nañ xoolal, nañ menacante seen biir, gérer ko seen biir. Nañ ñu may ñun peuple bi ñu avancé. Coow li depuis 2026 la, depuis 2023 la, xaw ma 2020, y a des gens qui sont morts. Nañ avancé. To sonn nañ ci wax ju sew ji, nañ avancé moo ci des. Maa ngi leen di bàyyi yéen ñëpp. Merci Ado.
Waaw.
Dossier bi Dakar Musique, ñoom duñ ko gaaw a avancé de, parce que moo leen di dundal.
Ziar quoi.
Moo leen di dundal ñoom ñëpp.
Yow nag Adji Sarr, bu yeboo nga xam ne ñëpp dinañ xam ne yow yaa ma wax ne Yaa Fatou Diagne day génn ak Macky Sall, Marième Faye Sall ak ñëpp lay bàyyi.
Zeyna Bamba.
Te yaa ma wax tamit ne ma yaay Fatou Diagne mën na maa booleeg ab sa fay. Loolu moom Dinaa ci insister suba.
Zeyna Bamba. Zeyna Bamba, nuyu naa la.
Deuxième live la. ñëpp dinañ xam Aja.
Sarito gars yi maa ngi nuyu gars yi.
Salaamaaleykum sëñ Babacar.
May ma tuuti yow.
Zeyna Bamba doo ñu may ñu wax.
Maaleykum salaam.
Et modérateur yi nag, fair play nag, bàyyi leen di buddi waate yéen tamit, fair play.
Sëñ Babacar.
Léegi nanka nanka rek, jël par benn benn rek, kenn wax ñu météo.
Waaw Zeyna, waaw.
Leen seen micro, ñu jox Madri mi mu ñëw wax.
Sëñ Babacar, may ma tuuti tuuti minute rek.
Nando garaawul, bàyyi kii, man si kër gi laa bokk.
Ma ne Zeyna Bamba mii, Zeyna Bamba.
benn benn rek ñu tëj micro.
Ok, lay ñëwal, lay ñëwal.
Zeyna Bamba.
Adama.
Mayel nit ñi ñu wax fii nga ñu fekk.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Naka dëkk bi?
Laay laay laay, 5 minutes rek, dama la ko ñaan man sa jigéen bi.
Déedéet, lii cinq
5 minutes rek, 5 minutes rek, duma yàgg. Maa ngi leen di nuyu. Adamo.
Zeyna Bamba, ñu ngi lay déglu.
Adamo, nuyu naa la ak ñi fi nekk ñëpp, sëñ Babacar Sy, Fernando Madrid laay ak ñiy seetaan ñëpp.
Naka dëkk bi?
Adamo, man samay wax dañu ko déformé. Xam nga man Yàlla dafa def duma ragal, te yow xam nga ni man bi nga ma xamee ba tey ci sama liggéey laa nekk. Dama bëgg ñu déglu ma très parce que TikTok wala réew mi sax wax fi dafa jafe.
Ngir Yàlla yéegalal leen ma Cheikh Sadbou Aïdara. Adamo, modérateur yi, yéegalal leen ma Cheikh
Waaw, mais mais Mia, yow tamit bu nit di wax nag da ngay déglu yow.
Yéen a ngi may dégg.
Léegi wuyu ma, ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi, dama bëgg ñu def ko benn par benn, ngeen ñàkk palet yi.
Yéen a ngi may dégg.
Xam nga man awma habitude sax di yéegal ay nit, mais dama ne nan yéegal ay quelques nit, bu ko defee ñu def benn par benn. Man ndax man xaw ma ba tey lu Seyna Bamba wax ak lu xew.
Yaa ngi may dégg, Adamo?
Ba tey xaw ma ko. Waaw, bismillah.
Waaw kay, merci beaucoup Adamo. Sànq Kali dafay live, bi muy live mu dugal Ndey Xadi di ko laaj ay question, Ndey Xadi patiné.
Ma demandé à Kaliphone, ma dugg ci live ba, ma ne ko Kaliphone, ma ne ko maa ngi lay remercier parce que au moins leeral nga lu bari. Ma ne ko Kaliphone, Ndeye Khady Ndiaye, justice sénégalaise daf ko condamné à 2 ans de prison ferme, fay ko amende ak dédommagement, te mu ngi woon Sénégal te justice jàpp ko. Ma ne ko aada, ma ne ko Kaliphone, mu naa ma ne ko ñun dañu sonn, ñun sénégalais de manière générale, ci benn dossier boo xamante ne jàll na ba ñu nekk ci leneen, ñu indiwaat ko. Ma ne ko sénégalais yi fu mu toll nii dañu tal leneen. Ma jël exemple gendarme bi loxoom bi damoon, bi loxoom bi explosé woon, jël exemple yu bari. Bi may wax ba pare, pareeguma, Adji Sarr si lay yéegee ci live bi. Bi mu yéegee ci live bi, mu jël parole. Dama bëgg ñu déglu ma attentivement parce que man lu ma wax mën naa ci jaaraat. Nekkuma pour défendre sama bopp wala nekkuma di répondre à des personnes, mais ku seetaan live bi nekk fii dina jël li ma wax yëpp mu répété ni Zeyna li mu wax ci live bi mooy dëgg. Ma wax ba pare, Adji Sarr ci la jëlee kàddu, wax li muy wax ba pare, daan ne femme bi wax léegi dafay wax naan vie privée jàmbur vie.
Seyna Bamba maa ko wàccee, bu ko kenn yéegalaat, parce que patriote yi bëgguñu Seyna Bamba. May ma ma ñëw. Non, non, laay may ma ñëw. Non, non, may leen ma ma ñëw, may ma ngir Yàlla, bari na, may leen ma ñëw. Patriote yi nee nan na Zeyna Bamba wàcc. Xam nga man fekkewuma li mu def, mais man dégg naa ko ci Kaliphone, mu mel na luy jaay Kaliphone, naan ko ay maanaam yow laay seetaan ci TikTok bi, TikTok bi bëri na ay live, mais yow bu ma duggee damay seetaan ci yow nga dëgg, te chaque jour mi ngi fii toog. Dèjà yooyu waxu naa féq la. Dégg naa mu naan Kaliphone Sall chaque jour da ngay leeral mbir yi, boo fa toogee doo jël xaalis, xaw ma doo jël lan, te ba pare say affaire day leer. Maa ngi naan day waxul dëgg, ndax man chaque jour mi ngi sama live. Léegi nag patriote yi ñoo moom live bi, ñoom laa koy defal. Ñoom bëgguñu Seyna Bamba. Seyna Bamba boo amee lu muy leeral na ko def vidéo, mu dem ci yeneen plateforme yam demoon leeral ko foofu. Ñu continuer.
Ok, modérateur yi, RMG, jëlaatal Mia moomu noonu ak Cheikh Sadbou moomu. Jël leen.
Waaw Gars yi, ziar naa.
Day envoyé cadeau pour ñu mën ko jël.
Aja, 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 kii sëñ Babacar, bàyyil bàyyil laay 100% ñëw.
Yow maa fi yow Fernando, man maa fi yow, ñii ñëpp maa leen fi jiitu di nga bëgg. laay maa ko fi Laay maa ko fi jiitu, wàccee ko fii mu nekk, mu ñëwaat fii ci pegg bi maa
Non, non, laay 100% bi moo la jiitu.
Yow Babacar, si kër gi nga bokk, yow si kër gi nga bokk.
ko fi jiitu. Waaw, kon maa ngi tëj sama micro bi, kon amul problème.
Jërëjëf.
Waaw, ziar naa leen bu baax. Man li ma ci bëgg a wax bariwul. Gis nga naafeq ba keroog mi dugg safara, naafeq rek lay doon. Gis nga Adamo mi lu mu def, loolu gor moo koy def. Nit ku nga xamante ni dañ lay manipuler, yaa ngi dégg, nga nekk si benn yoon, ay nit di la réeral ba nga dem ba xam fan la dëgg bi féetee, nga wëlbatiku waat ne fii la dëgg bi féetee, man fu ma nekkoon baaxul, ay nit a ma doon yóbbu foofu te foofu nga dem ba xam fu dëgg bi nekk, nga wëlbatiku féetoo foofu. Loolu mooy jikkoy nit, loolu mooy jikkoy gor. Kantaa Ndeye Khady Ndiaye mii nga xamante ni chaque jour saa bu banqué day génn créer ay dossier, indi ay affaire de Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Gis nga lii ngay def nii, nit ñi Sénégalais yi dañoo yeewu démb, tey soog a ñëw fii. Munoo fee wax a wax a wax a wax a wax ba nga andi fi lu nga xamante ni tey ji nit di ñi di leen la gëm wala ñu la si topp. Gis nga yow moom niveau bu nekk nit ñi dañ ko dépassé. Sénégal dafa dépassé lii mu nekk nii. Ay reetaan sax moo jàpp ay yenn nit. Yow ak Adji Sarr ak ñi nga àndal ak yéen ñëpp a ci yem, ay doomi xaraam ngeen. Fii mënoo leen fee créer waat lu fi xewoon 2021 ba suñ jon Yàlla tey, c'est fini. Président Ousmane Sonko mënatoo leen ko taxal parce que kii suñ borom moo ko setal ba pare. Mënatoo leen ko taxal. Yéen boo leen amoon vidéo wala loo leen di génnee si jamono boobu ngeen koy génnee, doo leen dem ba heure bi bëgg ñëw sonnal. Jomaay mi nekk président, mbindeef gënu ko nekk doomu xaraam. Première noonu Ousmane Sonko mooy Jomaay.
Moo raw ñëpp.
Yéen a ngi dégg, te Ousmane Sonko fii mu nekk nii, Jomaay nekk nii, moo ko fa andi, te mooy première noonu président Ousmane Sonko bu gën a mag ci àdduna. Barke alxuraanu karim, kii boo leen ko tëraloon Ousmane Sonko bu ko rendiwul, Yàlla naa dee.
Waaw.
Lépp lu mu am ci àddunaam, Ousmane Sonko moo ko jox. Lii du jàmm ngeen bëgg a teg nit ñi fitna. Donc lii yëpp ay manipulation la. Élection yi lañ soxla, ngeen indi ko. Date bi jot na, indi leen ko. Ngeen ñi indil ay suite bu teeg ay Ndeye Khady Ndiaye ak ay Adji Sarr ak yu kenn xamul. Lii ndem dañ ko dépassé, yàgg na. Donc Zeyna Bamba mi yéegoon fii moom, bu leen patriote la day fen, bu leen ne journaliste la bu nga xamante ni si dëgg lay dox day fen, waxul dëgg. Ndax moom fu ay fen nekk rek lay nekk, fu ay fen nekk rek lay nekk. Moo taxoon bugguma woon mu yéeg fii di wax, moo taxoon bugguma woon mu am accès si live fu Adamo bii, parce que fii ay nit yu fi nekk ay nitu valeur leen, ay nitu gor lañu. Li ñuy xeex valeur la. Donc ab naa feq wala seytaane warul fee am accès. Donc yéen patriote yëpp na ngeen xam ne gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye mii, Bul leen tardeel, focus leen si li ngeen di focus. Lii yëpp ay ñoom Jomaay ñoo ko lal ak rakkam boobu noonu, doomi xaraab yooyu ñoo ko fi andi, bëgg a empêcher, bëgg a indi nit ñi si beneen niveau bi nga xamante ne tey jii seen xel yi nekkul fa. Na tëgg élection yii, ñu dem ci élection, teg réew mi si jàmm. Fii xeex dootul fi am, dara dootul fi am, dara dootul fi tuurooti. Xam nañ ne bu ñu organiser élection mënuñ fee gagné dara. Koo xamante ni musul gagné njaga ñaaw, benn xale bu jigéen moo ko fa gagné. Kooku mënul gagné ay élection présidentielle bay gagné ay mairie ak ay yu kenn xamul. Bu mu ñu fontoo, li muy def ni kenn santul ko ko. Président bu toll ni Jomaay, yow en tant que président ñu teg la si bopp réew, nga war a lijjanti yow jafe-jafe réew mi, nga nekk ci ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye di lijjanti ay milliards di ko ko jox. Kii doomi xaraam la, kii yelloowul woon président.
Pour muy changer version.
Alxuraanu karim, non kii, non Ousmane Sonko, non Diomaye, barke alxuraanu karim, kii réew mi bu nekkoon si yoon sax dañ ko war a génne si palais bi, xool keneen ki fa teg. Yow taloo liggéey réew mi di tal ay nekk si ay diil. Lii du jàmm. Kii nañ ko génne ci palais bi saway. Lii du réew, lii président bi du président. Maa ngi jox yeneen gars yi, mais Zeyna Baba moom Adamo, barke alxuraanu karim, kii du
Non, man déglu ma sax, man xoolal, déglu ma sax lu mu wax. Benn part daal déglu naa ko fi mu naan Kaliphone da ngay leeral mbir yeeg da ngay def nangam.
Ab naa
ndax yow doo kii maa xam ne loolu yëfu naa féq la moom, loolu moom déglu naa ko, mais xaw ma sax leneen lu wax.
Moytuwul, boo ko moytuwul yow lay dóor si kaw patriote yi. Patriote yi xam nañ ko de, xam nga patriote yi ñoom seen bopp yi dafa baax, xam nañ ko bu baax, doomi xaraam la. Loolu moom maa la ko wax ba si kanam.
Waaw, léegi mën naa ñëw ah, wala keneen moo war a ñëw?
Déet, mën a goo ñëw, may ñu tuuti.
Fernando, fàtte naa laa nuyu, ziar naa la bu baax sama grand.
Yaay Xasan, bëgg naa gaay yëpp. Fernando kaña gi, gaay yëpp, aada bëgg naa la, gaay yéen ñëpp bëgg naa leen, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Xam nga wax ji mooy Khady Ndiaye dafa amati mbokk, jëkkëram ji moo gën a nekk doomu xaraam. Moom li góor jigéen ñi def dem du juuti ji war na koo mën a def, ndax nekk doomu xaraam munta weesu sa jabar di la penti pamtee ndax alalu àddina di la génnloo Sénégal di la waye di loo. Nekk doomi xaj munta weesu yow nga yor jabar ba pare war a taxaw ak sa jabar, continuer sa bopp, sa jabar ji di la waye di loo. Góor Yàlla piir bu takk jabaram da ngay am fulla, wante doo jël sa jëkkër ji mu lay, sa jabar ji mu lay pam-pamti la di la génn loo Sénégal. Macky Sall lu mu mënul, Farba Ngom mënu ko, général Moussa Fall mënu ko, Antoine Diome mënu ko, Mimi Touré mënu ko, Amadou Ba mënu ko. Ñoom ñëpp ñu boole téegal seen ndey, génnee leen Sénégal. Ñenn ñaa ngi Sénégal di watatu ndax ñoom ñëpp mënuñ ci dara Ousmane Sonko. Sàkkantuma ak yow mii Ndeye Khady Ndiaye. Macky Sall la ëppoon ni moyen fuuf, ndax Macky Sall mi ngi yoroon justice, yoroon police, yor gendarmerie, yor douane, lépp Macky Sall dajale ko yor ko. Ñu doxaan ndeyam génnee ko dëkk bi mu dem tëddi Maroc. Ana kii nu mu tuddati sax, kii Antoine Diome anamu, général Moussa Fall anamu, ana Mimi Touré golo gu ngas googu anamu. Ñii ñëpp ñu génne leen Sénégal. Taxaw fi mu toll nii yow nga taxaw fi naan man nga dara Ousmane Sonko, yaa ngi nax sa bopp. Adji Sarr yow moom doomi xaj nga. Xam nga am na yenn doom yoo xam ne bi leen seen bàyyi di laal doon xalaat seen ex jabar yi, seen ex gel yi, loolu moo waral boo leen juddoo nii ngeen di mën a mel. Yow te beneen bi ci topp, yow nga Ndeye Khady Ndiaye da nga génn. Ndeye Khady Ndiaye boo génnee dinañ la wax ne la yow sa jëkkër ju njëkk ji la njëkkoon takk, sa ex jëkkër ji ban góor la la fekkee ci sa kaw ak yeneen doom yi nga amoon. Adama xam nga loolu yëguloo ko. Ndeye Khady Ndiaye
Waaw, loolu de yëgu ma woon.
Ndeye Khady Ndiaye doom, am na Ndeye Khady Ndiaye boo génnee ñu téegal sa ndey, ñun xam nañ loo xam ne ñu ngi ne mag ak moom toog noppi ci.
am na yeneen yu bokkut ak ku ndaw.
Ndeye Khady Ndiaye am na yeneen i doom yu bokkut ak doomam yii. Li tax jëkkëram ji njëkk ji wàcc ko xam nañ ko. Dañ ne Ousmane Sonko da ngay génn, génnal, génnal. Yow la ñu xaar, yow la yow Adji Sarr lu mu amul ci Ousmane Sonko, Macky Sall lu mu amul ci Ousmane Sonko, Amadou Ba amu ko, Farba Ngom amu ko, Mimi Touré amu ko. Ñii ñëpp nekk biir Sénégal ëpp lay moyen, ëpp la xam-xam, dàq laa lijjanti, ëpp la ay moyen, mën a yor ay milliards def ko seen gafaka gi, mënuñ ko ci Ousmane Sonko. Yow doomu xaraam ji nga nekk fii Maroc. Te beneen bi ci topp tamit day duul naan ma nga Espagne. Yow fuñ la jaarale? Xanaa dañ laa jaarale ciy boto wala ay tuuru naar lañ la jaarale pour génne la dëkk bi? Yan tuur lañ la teg? Day duul, nekkul Maroc, mi ngi Espagne gii naan patriote dañ ko am benn. Man am na audio boo xam ne yor naa ko muy fen di dajale naan patriote da leen a laaj 700 000 pour ñu war koo génne Espagne, dañ koy génne këram. Mi ngi duul, Maroc gii la nekk, nekkul Espagne. Xanaa ci tuunu naar lañ la jaarale pour dugal la Espagne. Gis nga, xoolal fii loo leen fi yor teg leen ko. Ousmane Sonko moom la ñu bëgg tey, moom la ñu gëm. Ousmane Sonko bu yoroon réew mi sax liñ ko laajoon tegu ko ci réew mi sax ñun ñu génnaat. Xoolal ñun Sonko keneen ak keneen, xam nga ñun lan lañ bëgg? Sénégal baax, ñu am suñu alal, moom suñu ressource, am suñu àddina, moom suñuy courant, suñu justice, suñu lépp moom ko. Sénégal jub, baadoolo yi kenn dootu leen teg naqar, képp ko yor suufu jàmbur ñu delloo la ko. Loolu la ñu gëm. Ku ko mënu nga Dakar ndeyam bàyyi réew mi moom. Gis nga, xoolal Adamo Diomaye Faye Bu fekkee mën na yor Sénégal, mu yor ko. 18 millions personnes yi ñoom ñoo ëpp doole Diomaye Faye 100 000 yoon. Benn Diomaye Faye du toog ci pele pare toroxal 18 millions de personnes, loolu duñ ko nangu. Sénégal yi, xam nga lan moo war a jeex? Muy benn nit nga fal ko mu toog cim réew bëgg la toroxal fii ak 5 ans de mandat, loolu dafay jeex. Loolu dafa war a jeex. Buñ la falee, doxalal réew mi. Boo ko mënta doxal, ñu fekk la ci palais bi, génnee sa ndey ak koo mënti doon. Nañ bàyyi benn benn personne ñu fal ko, ñu naan dañu xaar ay mandat, nañu wut ay carte d'identité daas. Déedéet, bu ñu falat nit président, dañoo war a taxaw daan ni hey, képp ku ñu fal na nga nekk ci yoon, jub, bëgg Sénégal. Mënuloo ko, ñu Dakar sa ndey, génne la palais bi, fal keneen. Sénégal dafa war a jub, nit ñi nekk ci lu jub, mu dox normal. Ku ko mënu nga bàyyi ñu suñu Sénégal. Fii son Sonko, ñu ko bañ ñëpp ay sàcc lañu kase. Lan moo tax ñu bañ Sonko? Sonko 2 ans la yor réew mi. Fii laay noppee, tëj sama micro. Sonko 2 ans la yor réew mi ak yu teg ay weer. Lébu ji wuñ tubaab, lébu ji wuñu naar, lébu ji wuñu bambara, lébu ji wuñu soose. Yor na 2 ans, mi ngi fay bor yi, mi ngi lijjanti Sénégal. Courant bi ñu lijjanti ko, wàññi gaz bi, wàññi courant bi, wàññi ndox mi, lépp ñu wàññi ko, ciment wàññeeku, lépp wàññeeku. Sonko yor réew mi, premier ministre 2 ans. Yow nga dàq Sonko, waa pétrole, waa kër fee bokk doomu xaraam yéenee taxaw daan ni Sonko moo baale réew mi. Diomaye Faye jël Sonko limaase ko, dàq ko 3 mois, mënu leen a teg birig. Léegi ana Sonko mi baare woon réew mi? Ana Sonko mi baare woon réew mi? Sonko moo baare réew mi 3 mois tey ba jàpp 4 mois, mënu leen a lijjanti li taxoon Sonko baare réew mi. Sonko kay bu baaree réew mi, li tax mu baare réew mi mooy dafa tey di def naka surut noonu, wala muy sàcc xaalis bi. Diomaye Faye, ñun la booy dugg da ngay wax li nga am, booy génn da ngay wax li nga am, nga ne doo ko def. Hey, fii kenn dootul fay kenn. Man nag li may waxal sama doomu réew laay waxal. Xam nga mooy lan? Képp kuñ falate biir Sénégal, na doxal dëgg, nekk ci dëgg. Nungu wuñ koo doxal. Paa yeeg maire yeeg Casamance ak Ziguinchor ak Tamba ak Saloum ak Kolda ak Fuuta yëpp wàcc leen biir Sénégal. Dëkki oto bañ a daw, train bañ a daw, dara bañ a daw. Beneen bi ci topp mooy suñ ñaari avion yi ñu amoon Air Sénégal, amatuñu Air Sénégal ndax Jomaay bor yiñ tay la woon, Diomaye Faye mënu koo fay ba Air Sénégal yi nungu leen ko. Xam leen ni yéen ñuy dund biir Sénégal ne Sénégal amatul Air Sénégal. Xaw ma information boobu am ngeen koom déet. Sénégal amatul Air Sénégal, loolu moom na ngeen ko def seen bopp yi. Tay la nañ suñ Air Sénégal yi ñu tay la woon, sësir nañ ko ba nangu ko. Maa ngi tëj sama micro bi.
Jërëjëf sëñ Babacar. Aja.
Waaw, ziar naa leen bu mën naa ñëw super. Waaw, ziar naa leen bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay jël ziar, vas-y.
Te Adamo di kontaan ci yow bu baax a baax tey nag, wóor na Serigne Touba, parce que depuis lors moom gis nañ ne comme li ma wax sànq rek mooy Omar Ibn Khattab, ñëpp xam nañ fu mu bokkoon, te bu mu tuubee dafa bokk ci maanaam saxaaba yi nga xamante ne ñoo gën ci saxaaba yi. Kon donc ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Di wax ñaari kàddu yi nag mooy càgga ak fenkat, maanaam kenn du leen tàmmal xaalis, parce que buñ banquee rek dañuy yaakaar ne fuñ mën a joxe seen lëf yi maanaam pour ñu laal leen, wala bu fekkee duulkat bi fu mu banquee xaalis dina ne baal ma duuli ndax mu mun a am xaalis. Kon donc nag jàpp naa ne Ndeye Khady Ndiaye ci genre yooyu la bokk, parce que démb nag li sax waa Jamra dañ cee war a taxaw, parce que mënoo taxaw démb au niveau fait ci tribunal bi yor suñu kaamil alquran bi nga xamante ñu ñëpp ñoo ko bokk, nga yëkkati kaamil bi ci kaw di waat. Tey nga bëgg a tourné ne kaamil bi ma tey woon ak jullit ñi ko gëm yëpp dama leen doon fen. Mais Ndeye Khady Ndiaye, il se prend pour qui? Kon donc nag il se prend pour qui? Parce que mënoo téye suñu kaamil alquran taxaw ne maanaam jullit yëpp maa ngi jël seede ci kii ne li ma wax nii maanaam moom moo dëgg. Tey gii nga manqué xaalis bëgg a ñëw di duul Sénégal yi ne maanaam li ma doon wax yëpp ci ay fen laa nekkoon, ci naafeq laa nekkoon. Ndeye Khady Ndiaye, xam ngeen luñ ko war a xamal? Dañ ko ne maanaam Sénégal nekkul gâteau anniversaire, nekkul ne boo banquee da ngay taal commande, da ngay topp di lii. Cagnotte gi nag man jàpp naa ne bokk na ci règle yi nga xam ne patriote yi def nañ ko, parce que ab dooméram jaruta yéene dara. Dooméram bu toll Ndeye Khady Ndiaye jaruta yéene dara, ay duula ko ñor. Te nag dégg naa mu ngi duul dina mu ngi Espagne, nekkul Espagne. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Maroc gépp di toog di duul ak ay njabootam. Léegi nag dafa am lenn loo xamante ne maanaam dafa war a mun a jeex ci Sénégal. Sénégal dafa am loo xamante moo taxoon ñun 85 personnes ci ñun maanaam ña nekk suuf. Mais mbaa xam ngeen ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye 4 millions 800 mille lay fayee ko, munu cee fay Ndeye Khady Ndiaye, fay ci Adji Sarr, fay ci kenn. Kon donc nag li Ousmane Sonko wax la ñu war a mun a appliquer mooy lan? Mooy que caisse noire bi nga xamante ne moom la tey di ko distribuer, ñu tëj ko fa, foofu kese la am. Caisse noire bi nga xamante ne moom la téye di ko distribuer, di ko jox ay nit pour ñu téye Ousmane Sonko, loolu kese la am, amul leneen. Kon donc nag foofu bu féete woon boor, ñëpp xam ne maanaam Ndeye Khady Ndiaye moomul nit ñi, ñu xam ne Bassirou Diomaye Diakhar moomul réew mi, dañ koo dénk kese. Ndeye Khady Ndiaye dañ ko dénk réew mi kese, nekkul na de comment de Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko dénk réew mi kese, joxuñ ko ko pour lenn. Bu ko munta doxal nag, nañ ñu ko tegal fa la dem Maroc, dem def ni Macky Sall.
Na dem Maroc def ni Macky Sall, parce que Macky Sall moo fi nekkoon di rey, di bum di bum. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, même pas 2 ans lañ la wax, nga bëgg a maanaam toroxal nit ñi. Lépp pour lan? Lépp pour bañ Ousmane Sonko. Naa fekk nag dafa bëri Sénégal. Toll nañ foo xamante ne Sénégal toll nañ foo xamante ne ak bañ nit ki ba buñ leen waxoon tey jii na ñëpp dee, Ousmane Sonko deewal, dañ koy bëgg. Kon donc doomi xaraam moo bëri Sénégal. Toll nañ foo xamante buñ leen waxoon na ñëpp dee, Ousmane Sonko deewal, seen papa yi ak seen yaay ànd ci biir dañ koy nangu. Léegi nag dëgg dañ koy waxante quoi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomu réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ la koo dénk. Man wax naa fi Bassirou bu muy génn Cap Manuel, boo ko joxoon karawaat ne ko Bassirou yeew ko, day xaru, parce que day yaakaar ne buum la dafa war a dee. Bu demee ba tey googu nag maanaam ñu def ko bu ba mu doon lu mu doon, yaakaar ne mooy buum moo war a buum bi, yaakaar ne asamaan bu waree daan moom mun na koo capté. Mais bu mu fontoo Sénégal yi, li mu def nag mooy trahison nationale. Il a trahi le vote des Sénégalais. Lii mooy dëgg, te duñ ko bàyyi ak moom, dañ ciy ànd ak moom ba fuñ mun a yem. Lépp lu mu jar nag dinañ ko ci def. Mook doomi xaraam boobu, xaw ma rakam la, xaw ma kan, Aziz, xaw ma Aziz Faye. Mais Aziz Faye bi nga xam démb da doon bay ay papaya, tey gii moo mun a yor ay kees di distribuer, di diggaate ay milliards. Mais nañu waxante dëgg, kii nga xam maam daaw papaya la doon bay, tey gii moo yor kees, moo yor ay milliards ne da koy diggee. Mais ban réew lañ nekk? Nañu respecté nday Sénégal yi, lii mooy dëgg quoi. Nañu respecté Sénégal yi, mais mun ta nekk damay ne dama ne ah lii cagnotte mun ta yor réew. Cagnotte mun ta yor sa kër Maroc, ma kër gi nga yor Maroc di ngay juutu fa sa tuun bi ñàkk nga mun cee am dara. Cagnotte munu la koo yoral. Nekkul ne boo toogee amoo loo def ne dañ may cagnotal wala dinaa saltel Ousmane Sonko. Lan moo tax Sénégal bari naa fekk? Dañuy toll moment boo xamante ne maanaam Sénégal ci indi na problème yi ne Sénégal, Bassirou Diomaye jéemu koo réglé, ci ay mbiram la nekk. Te nag wax naa ko wi de, wallahi ay dossier ak coowu Adji Sarr bii buy pare, ñu tourné waat ci dossier Mame Mbaye Niang, tourné waat ci dossier Martyr. Martyr yi ngeen di dégg nii, d'ici quelques moments di ngeen gis ñu ne Ousmane Sonko moo génne woon nit ñi. Te lii man maa leen ko wax fii nii, barke Alquranu Karim. Parce que bañ nit ki dafa am foo xam maanaam waru faa toll quoi. Sénégal a bëri naa feex, barke Alxuraan. Man nag je suis désolé Adama, maa ngi lay ziar bu baax a baax te di la jaajëfal, di la kontaane bu baax, barke Alquranu Karim. Man mii mosuma laa lii de, mais tey gii laa xam ne Adama moom yaa fi gën, barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw kay, lu mooy ma jël bokk. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaare. Man de maa ngi door a gëm ne Sénégal naka de mooy safara quoi, parce que lii nekk Sénégal te ñu ne Sénégal dëkku jullit la, lii de gisuma chrétien di ko def, ay jullit da koy def. Li nga xamante ne ñëpp xam nañ lu si yàq deru doomu aadama, su ko mel ni kilifa bu mel ni Sonko, ay jullit taxaw di ko wax lu ne, di ko saaga, di ko tuumal. Lii day man dama mujjee waaru sama réew mi.
Dëgg la de.
Lii xew Sénégal man daf maa jaaxal. Ay nit yoo xamante ne jànguñu, kenn xamuñu leen. Seetal ñi nga xamante ne ñooy taxaw di saaga Sonko, du si kenn koo xamante ne yor nga diplôme, mu si Badara Gadiaga, di si Abdou Nguer, di si ñi nekk si plateau, du si kenn koo xamante ne yow am nga loo teg si table bi. Mais ñooñu rek ñooy taxaw di wax si lu bon. Te ñun patriote yi dañoo tàmm di may bës ñi nga xamante ne jaruñu ko. Gis nga kii nii Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye mii nii, ñun patriote yi ñun ñoo tax ñuy siw. Gis nga ñun on devait déchirer la page, pas tourner la page. Ñun patriote dañoo tourner la page, te dañoo waroon déchirer page bi, fàtte ko, nekk si leneen. Ñii buñ génnee di wax sax, ñun waruñu sax taxaw di wax ak ñoom, parce que ñun duñu wax ñii quoi, duñu wax ñii. Ñun ñoo mag ñii, ñun ñoo war a arrêté ay détails di si ne. Ñu war a focus si lu ñu war a focus mooy Ousmane Sonko. Mais waruñoo toog tey di taxaw di wax si ay Ndeye Khady wala ay Adji Sarr, loo xamante ne dépassé nañ ko, passé nañ ko te mënatul amaat. Mais pourquoi ñu mën a taxaw si wax gii di si wax? Ñoom ay jeu la rek lu ñuy teg, ay pion la yu ñuy teg di ñu ko tegal, mais ñun ñoo ko war a dépassé di wax si affaire loo xamante ne ñun daf ñuy njariñ. Mais li ñuy wax ne amuñu benn njariñ lu dul yàq der Ousmane Sonko pour ñu mën see taxaw di wax, ñëpp taxawaat si di wax pour ñu mën a yàq. Tey bu ñu amee ku ñuy waxal mooy président bi, bu taxawee ñun ñu am ñu mën a taxawaaw, mais pas ñi nga xamante ne amuñu. Ñun ñi ni ñii du ñii, lan lañ jariñ Sénégal? Lan lañu mën a defar Sénégal? Lan la ñu mën a apporter ba ñuy taxaw di wax seen wax? Lan moo tax ñun patriotes yi chaque jour genre affaire yu ndaw yi rek la ñuy nax, duñu indil ay Adji Sarr, ay Ndeye Khady, ay affaire yoo xamante ne ñun waruñu see tax. Tey boo leen seetloo, ñii di taxaw di wax ñëpp defuñu lu jub. Ana Madiambal Diagne? Lan moo tax ñun chaque jour dañuy déglu ñoo xamante ne amuñu benn chance? Madiambal Diagne du dafa daw, Dafa sàcc Sénégal, xaalis Sénégal daw. Bu doonoon moom lu muy def dëgg la, day toog Sénégal. Kon Ousmane Sonko nu muy toogee Sénégal? Ñoom ñëpp ñii di wax, kenn rek du si kenn ku si toog Sénégal. Lan moo tax? Parce que dafoo lu jub. Léegi ñun nag ñu bëgg a toog di déglu ñooñu noonu pour lan? Pour lan? Adamo moom bu dëgg na Yàlla, yow moom wa xam nga, macha Allah quoi. Waaw, billahi, li la ñuy wax ne yow vrai saxaaba nga, vrai saxaaba nga. Bi nga gisee dëgg, gis kii, da ngaa ñëw defaruwaat, ñëw taxaw si côté jullit, parce que Ousmane Sonko ku ko bëgg mooy bëgg nga yonante bi, parce que lépp lu yonante bi di dox moom la Ousmane Sonko di dox. Képp ku dem seetaan ji histoire yonante bi di nga ko gisee Sonko. Keroog maa ngi koy dégg am na ñes nga koy wax. Yëfari nag ñoom ñoo jëfaru rek toog fa la ne, mais Ousmane Sonko moom mooy yor jëfu yonante, moom mooy dox doxu yonante bi. Adamo, yow si saxaaba yi mbakk yi nga bokk, macha Allah, li ngay taxawee Sonko moom ñu ngi la si gërëm, xam nga, di la si sant. Jub ni nga nekkee nii moom, xoolal bu la si kenn génne nekk si loolu lañ la. Te xam naa ne incha Allah dañ si ne. Te patriote yi, su ma soñoon ñun ñëpp ñu taxaw ñu jàppale Adamo, parce que genre nit ñu mel nii dañ leen war di jël jàppale leen. Te ñëpp a gars yi ñu taxaw. Man daal dugal naa 50 000 Adamo si li nga jàpp ni si Sonko. Te ngir Yàlla bu ko si kii, patriote yi tamit ku si nekk na nga génne. Adamo, boo yoree wéef, xaw ma loo yor, génne ko fii, gars yi taxaw jàppale la si quoi, parce que lii nii dafa yombul. Kon man nag taxaw naa jàppale, dugal naa 50 000 nag, génnal xaw ma nag nga def numéro, gars yi taxaw, parce que lii il faut ñu jàppale la, parce que lii télé bi doon na léegi télé patriote, léegi doonatul Adamo, télé patriote la doon léegi. Patriote bu ñuy bëgg di dégg lu kii, dañuy ñëw fii di déglu ci lu baax, parce que Adamo soppi na, parce que yàgg na ko nee na man di ma meloon léegi dindi naa ko, léegi beneen Adamo la, macha Allah, laf la cat. Te ngir Yàlla rek ñu la koy ñaan, aada ni nga nekk si, nekk si quoi, ngir Yàlla bu la si dara soppi.
Non, fii moom kenn du ma fi jëre, incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko.
Jeex na tak. Saaga yooyu yëpp dañ ko tege fële. Ousmane Sonko bu ñuy wax si moom, dañuy wax si moom ak xel, mais pas si xol.
Jërëjëf.
Ñu bañ a juum. Buñ ko defee si xol, si xel, kenn du juum. Nañ bàyyi saaga yi, nañu bàyyi di topp ñoo xamante ne amul benn chance, di bàyyi déglu ñoo xamante ne jaruñoo déglu. Gis nga ñoom li ñu doon def yëpp dëggal bi la dañuy toog Sénégal, te ñoom ñëpp du si kenn ku si jàng. Boo demee Madiambal Diagne, boo déggee histoire am mooy loolu. Nga dem si Abdou Nguer mooy loolu. Nga dem si waajooju noonu, dégg naa xaw ma dafa jëndoon diplôme am di taxaw TFM ñu koy jox muy wax. Xam nga kon nga xamante ne ñooñu noonu jaruñoo déglu. Ñun nañu focus si lu ñu war a focus, mooy Ousmane Sonko, te moom mooy julli, te moom mooy def li nga xamante moom la yonente bi doon wax. Ñeneen ñi si dënd nañ xam ne ay yëfar nañ, te ñun nañ topp si li nga xamante ne xam nga moo ñu mën a jëmale kanam. Soo loolu laa amoon lu ma war a wax. Kuy mën a jàppale Adamo, na ngeen ko jàppale. Patriote, jàppale leen ko, parce que ku leen bëgg la nag, lu muy def nii nag yombul, macha Allah. Kon nag maa ngi leen di bàyyi kàddu gi.
Am nañu contentement Madrid na keneen jël.
Ok, Adamo, sànq ngeen baal ma gars yi, dafa am lu ma bëgg a kii rek, benn une minute. Ah, sànq Madrid dafa am lu muy wax lu am solo. Yéen ñëpp gis ngeen ay interview ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Chaque jour buy wax danaan Ousmane Sonko musuma koo jot téléphone, dama koy woo mais du ma ko mën a jot, dama koy envoyer message mais du ma am réponse. Gis nga loolu, gis nga noonu mag Ousmane Sonko jël Ndeye Khady Ndiaye classé ko, def ko ne ba bañ a wax ak moom téléphone, ba bañ a gisanteeg moom, ba bañ a wax ay waxam, ba bañ koo tudd. Gis nga ñun patriote yi, bu ñu defoon noonu tey heure bii tey yii yëpp du fi am, parce que avant coow lii nii di jóg nii, ñun ñëpp dégg nañ fi problème mu Mame Pathé ak Alhamdou Ndiaye ci ay millions lu jëm ci Ndeye Khady Ndiaye. Lépp nag mooy rapproche bi ngeen ko doon def, di wax ak moom, di dégganteeg ak moom, mu leen di jël di leen di chantage ak di dugal ci ñàkk fayda. Te yéen ñooñu ñëpp xamuñu ndax Ndeye Khady Ndiaye enregistré leen wala enregistré wu leen. Loolu nag moom moo xam bu leen enregistré, bu leen enregistré. Mais bu ngeen defoon ni Ousmane Sonko def, billahi wallahi wa taalaahi, bu ngeen demee ci ay vidéo Ousmane Sonko di déglu Ousmane Sonko, di jëfe li muy wax, billahi problème yi yëpp duñ ko am. Problème yi yëpp duñ ko am. Buñ dégloo Ousmane Sonko di jëfe li muy def, di doxee ni muy doxee, problème yi yëpp duñ ko am. Mais li ñu yàqal mooy da ngeen a bëgg ay rapprochement. Ndeye Khady Ndiaye mooy kan ci réew mi ba ngeen topp ko yéen ñëpp, ku nekk ñuuxu ko, ah, mu leen di fen rek, di duul rek, di leen tegi dil. Bu tayee mu ne leen damaa feebar, bu subaa mu ne leen sama kër ñi ngi may waaj a génne, bu ginnaawaati suba mu ne leen sama tànk bi daa damm, ginnaawaati suba jël leen di leen ronkat rek, di leen nangu, di lekk seen xaalis, di leen nax, def leen comme genre bébé, di lijjanti ay mbiram, nekk toppal toppal naar bii, di jouer PME yu nekk mu dugg ci.
Ngeen continuer di ko joxe xaalis. Def leen très attention ci loolu. Nañu topp Ousmane Sonko. Nit ki boo koy topp, da ngay topp ay tànkam, topp jikkoom, mais pas nga koy topp ci nekk ci yoo xam ne yow sa leader buñ ko laajoon mu ne la nekkul moom ci yii nga nekk. Yooyu nañ ciy bàyyi xel ngir Yàlla te bañ koy sonal. Ñëwal Adamo, loo bëgg a wax?
Dama ne la, Fernando, yaa ngi may dégg?
Aada, defal Wave bi. Gars yi Wave la Jàppale la, parce que li ngay def nii dafa am solo.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ngir Yàlla, defal numéro Wave bi. Non, di nga ko dugal de.
Wil sa kilifa wax na, Adamo.
Defal li ma la wax, defal Wave bi, gars yi dugal Wave bi, jàppale la, parce que li ngay def dafa am solo. Dañuy jàppale ci combat bi. Defal Wave bi.
Ba Kaliphone Sall Kaliphone Sall, Kaliphone Sall dina la yelwaat.
Waxal numéro bi. Non, non. Aada, defal numéro Wave bi, patriote yi taxaw si. Defal numéro Wave bi.
Waaw, numéro baa ngi noonu, bismillah.
Waaw, kan moo fi tudd Ablaye Cissé?
Adamo, defal numéro bi boobu.
Sama grand bi. Mi ngi nii ci kaw.
Saa si jëloo sama tur bi, bind ko sa numéro bi, lu mu demee nii. Eh Mia, Mia, ñëwal Mia.
Ma ñëw. Fernando, ziar naa la. Maa ngi ziar waa panel bi yëpp te ñu ngi leen di jaajëfal ci yéegal Vraiment kontaan nañ trop.
Aca Mia, ñëwal.
Adamo, ñu ngi lay béggee tamit, di la jaajëfal vraiment, di la wax ne yoon bi nga nekk nag mooy yoon bu baax bi te bu ko mus a wàcc, incha Allah. Adamo, dangaa wax wax ju am solo, da nga ne gars yi dañ doon fay pour ñu yàq Ousmane Sonko, te effectivement loolu lu am la. Dañ daan fay gars yi ñuy ànd ak seeni caga di tënd ak ñoom Dubaay, di jël Ousmane Sonko di ko yàq, di ko wax wax ju ñaaw dëkk si. Te ñun nag depuis 2021 ñu ngi ci combat bi. Combat bi dañ ñu cee taf, saaga ñu, xas ñu, wili pande ñu, te terewuñu bougé wuñu yotaa. Depuis 2021 ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko di nekk ci xeex bi, te xeex bi duñ ci teggi suñu tànk. Kon du Ndeye Khady mii moo ñu jaaxal. Adamo, Ndeye Khady Ndiaye bu la woowee ne la jubale ma ak patriote yi, du daf la bëgg nga jubale la parce que bëgg bi mu ñu bëgg de. Dafa ñëwaatoon pour moom vache laitière la ñu jàppoon. Maanaam dem na, toog na, xam na ne xaalis amul, mu ne xaaral ma jéem a ñëwaat, ñu ma duggaat ci patriote yi pour ñu kañotal ma, ma mën a am lu ma demee casino. Ma ne la Ndeye Khady Ndiaye, bingo binga, boo bëggee loo casino da nga koy dem wëri ji. Boo bëggee alal boo fooyee, da ngay ubbi sa tuun gi, sa xutu xata bi, nga dem nga liggéey. Ñun du ñun ñooy say vache laitière. Sa doom buy anniversaire nga ne jox leen ma patriote yi. Man sama bopp damaa am problème, jox leen ma patriote yi. Sama kër dañ may waaj a génne, jox leen ma patriote yi. Ñu ne la à un moment donné, ñu ne la que ça cesse. Gis nga combat bi, kuy ànd ak Ousmane Sonko na nga ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Adamo, est-ce que xam nga ni ànd ak Ousmane Sonko moo gën a metti ci àddina? Pro ñun ñooy jël suñu alal def ko ci moom.
Waaw.
Ñun
Mais tamit neex na ci benn côté bi de.
Pro ñun ngeen xam ne ñun pro Yàlla moo ñu boole ak moom. Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu boole ak moom, dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, saxal suñu ànd, te dëgg rek moo ñu boole ak pro. Ah, du àndub naa fekk, du àndub hypocrite, du ànd yow yaa ma neex, du ànd dañ koo gis parce que dafa boo moom moo tax ñu topp ko. Déedéet, dañoo ànd ak moom parce que daf ñoo jaay projet. Dañoo ànd ak moom pour un Sénégal meilleur. Dañoo ànd ak moom parce que daf ñoo won loo xamante ne dañ ko doon wane dañ ko doon wër pendant des années et des années. Ñu gis ko ci moom, ñun jeunesse bi ñu xam ne lii kat ça nous convient, ñu ne nañu ànd ak moom. Ñun jigéenu Ousmane Sonko yi, ñun jigéenu patriote yi, ñun ñoo taxaw takk suñu ndigg. Gis nga problème mu Ndeye Khady Ndiaye, kan moo ne duñ ci wax? Dañ ciy wax. Lan moo tax mu dem tëj ay compte am? Lan moo tax nga désactiver say compte? Da nga taxaw fële ci live am zo, nga ne ci live mbës, nga ne lu ñu wax di nga ñu ko delloo, lu ñu wax di nga ko delloo pro. Waa lan moo tax waxaatoo? Génnal nga wax. Te yow dof nga, yow sa bopp yaa ne Adamo ci enregistrement bi nee nga carrément ñun suñu xel yi dafa yaatu. Ba nga xamee ne nag ñun ay borom xel yi yaatu lañu, ca nga ñu waroon na moytu Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye na foo jublu Yàlla bu fa yiw Yàlla jublu. Ndeye Khady Ndiaye, na nga xam leen na xamal ne yow yàq nga sa àddina, yàq nga sa vie, yàq nga sa carrière, waaye yàq nga sa njaboot, sa woyi doom yàq nga ko. Yow fii dootoo fi baaxle. Boo xamoon doo dugg ci Ousmane Sonko, boo xamoon doo dugg ci ñun patriotes yi, parce que ñun combat bi ñu nekk, on a 85 morts. Adamo, Adamo, loolu ñun duñ ko war. Adamo, ñun duñu ay tapet. Adamo, tey bu ñu demee rek bay xof, dafay mel ni 85 morts yooyu nga xamante ne dañoo dee, ñun dañ leen war mbaa ñu trahir leen. Donc ce combat là, on va le mener jusqu'au bout. Gis nga niñ ko doon mener depuis 2021, noonu la ñuy continuer jusqu'à l'éternité, ba fu àdduna yem rek. Ñun ñu ngi ci combat bi. Adamo, bu laajee deret ñu joxe, bu laajee bakkan ñu joxe, bu laajee leneen suñuy alal ñu joxe, bu laajee suñuy kër sax dañ koy teg ci combat bi, ndax pro moo ñu ko jaral.
Maa ngi lay jaajëfal nag, du ma guddal wax ji parce que ñi war a wax dañoo bari. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, maa ngi wàcc.
Jërëjëf. Acca, kuy ñëw? Miranda.
Salaamaaleykum. Di remercier suñu sister patriote bi wàcc léegi, Mia. Di remercier ñi fi nekk ñëpp, mais aussi tamit damay nuyoo d'abord. Et comme ni ma ko doon waxee ci suba rek, Ndey Kañot ak Aji Caga, ku ci nekk ci yéen rek am nga lu la doy. Sénégal laa gis nga am ñaari parents ñu nekk ay góor, ñu jur la fañ la waree jur, mag màgg nga màgg, ñu tàggat la fañ la war a tàggatee. Alalu àdduna tax nga jug jàkkaarloog lu tolloog 18 millions de Sénégalais yu yeewoo biir Sénégal et plus de 3 millions yu nekk ci biir diaspora bi, nga taxaw ni yow caga nga, nangu ngaa doon caga ndax alal. Sénégal la am. Man dama joob mi bii héritage nga ni yow moom ngay bàyyil say doom. Man dama waaru. Yow nga ni yow bii héritage ngay bàyyil say doom, nga ni yow taxaw nga ni nangu ngaa doon caga, nangu nga say waajur ñoom ñi nga xam ne dañu sëy ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, am la ci aman anam bu rafet, nga taxaw fépp ne yow say waajur dañu ndóoloon, mais yow da nga d'accord ni ndóol boobu noonu moo tax nga dugg biir Dakar di daan sa doole, mais nangu nga doon caga ndax Alalu àdduna.
Merci beaucoup, madame bu Sonko, ndeysaan. madame bu Sonko.
Xam nga lu tax ma yëkkatee foofu? Ndaxte Mia foofu la daane. Alalu àdduna moo tax nga nangoo doon caga. Yow nga ne yow démb dañoo taxawoon di la tagg, nga ne bu ñu neexee ñu taxaw saaga la. Waaw, bañ lay tagg boobu, parce que boobu dañu gisoon jigéen bu vulnérable, dañu gisoon jigéen boo xam ni complot bi ñu jël teg ko suñu kaw leader, dañ ko teg yow tamit en partie ci yow. Ndax nag ba ngay génn di yuuxu, génn woon pour Seydina Ousmane Sonko de, parce que yow dañ laa jiiñ ku ubbi këram woo fa ay ndaw ñuy jaay seen bopp. Yow loolu lañ la jiiñ ci biir mbir mi. Danga ci amoon sa part de responsabilité, nga génn di yuuxu pour que Sénégalais yi taxawu la comme ni ñu taxawoo Seydina Ousmane Sonko. Waaw, yow ñu ni la non seulement dangaa ubbi kër dugal fa ay nit ñuy jaay seen bopp, waaye aussi tamit ñu ni incitation à la débauche, maanaam dangaa jël ay nit teg leen ci bërëb ñuy def nu kes dul noonu, loo xam ni méngoowul ak li réew mi di woote. Nga génn yuuxu, ñu jël la boole la ci combat bi. Waa Seydina Ousmane.
Madrid, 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 yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw doomu.
Wave baa ngi ci 16 000.
Wave baa ngi ci 16 000.
Waaw.
Waaw, patriote ay ca boog yëngal leen Wave bi waay, jàppale ci combat bi.
Jàppale ci
Jàppale ci combat bi waay, Wave bi warul laal 16 000 de. Gars yi, patriote yi.
Patriote yi dañuy nelaw de.
Waaw, patriote yi, yéen a ngi nelaw de, Wave bu 16 000.
Dañuy nelaw de.
Bu leen nelaw.
Loolu du yoon de.
Ok.
Doomi ram ji Ndey Xadi Njaay mooy yóbbu weefu patriote yëpp, moo ko yóbbu.
Patriote yëpp moo jeexal suñu poche.
Boo ñu mënoon a fay suñu weef yi.
Madrid, xam nga damaa toog waxuma rek, waa ji yónnee ma ko de.
Ah, le si la de, il faut ñu jàpp ci combat bi.
Continuer, continuer, continuer.
Da yóbbu na wéef.
D'accord.
Continuer leen.
Léegi moom nga jóge foofu, tey nga ñëw, yow yaa toog de ba tey nga ni man damaa jommi, xale bu jigéen bi de ñaari passeport la, ñaari pièce d'identité la fi présenté. Ndax man bi muy ñëw ma di ko jël muy liggéey sama kër, pièce d'identité bi mu ma présenté 26 ans la ci am. Waaye keroog ba ñu tasee tribunal de ci jugement bi, pièce d'identité bi nga xamante ni ñi tëgg dossier bi moom la ñu yore, ñu ne 16 ans la ci am, xaw ma 17 ans. Yaa ko wax de ba léegi nag kenn fenalu la. Ay kaddu la yoo xam ne yow yaa taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal wax leen ko. Tey boo mënee taxaw nga yéeg ci kaw live, fekk fa say moroomu caga, say moroomu góor jigéen, nga mën a jël ku tolloog sa jëkkër, yor li sa jëkkër am, nga war a nga am doom bu góor mu yor li mu yor, nga jàkkaarloog moom naan ko bàjjen, ma dama laa sumil sàppo parce que yow moom naan ko bàjjen, ma dama laa sumil sàppo. Bu sa doom bu góor toogee ci digg pencu ñu koy wax bàjjen, est-ce que yow da nga am lu la metti? Parce que da nga juran te yaay nga nag. Sa doom Bu góor bii nii ngay nëbb bañ ko génnee, est-ce que ëllëg bu toogee si digg penc bi ñu naan ko bàjjen, ndax dina am lu la neex wala di nga am lu la metti? Et je pense que nag fi ngeen arrivé nii dans votre vie, dootoo leen amati lu leen metti ci biir àdduna. Nga dem ànd ak ki nga xamante ni moo tax 83 morts, ngeen yëkkati seen dossier bu vide vide, comme seen bopp yi ni mu videe, comme seen xol yi ni mu videe. Ngeen jël ko, yéen a ko ubbi, yéen a ko tëjaat ne dara amu ci. Yow ñu ne la ab proxénétisme lañ liy toppee ki nga àndal noonu, caga bi, ñu ne ko yow caga nga rek bu doon taxawaalu. Ah, xaw ma fu ñu paase, xaw ma fu ñu paase. Adamo, ñoom ñi ñu doon wax ñu def laa que ñun ñoo jël réew mi tey téye ko nii, joxoñ nit ci 10 jours ñu fal ko, mu ëlbatiku taxaw ni moom day yëkkati dossier boo nga xamante ni man homme africain politicien yi nga xamante ni ñoo ni yeewoo biir Afrique laa mënul comprendre. Ku ci am adversaire politique de taille, da ngay dem uti ji jigéen, def ko arme politique, jàkkaarloog moom pour ñëw détruire vie wam. Ci lan? Ci diffamation, ci manipulation, ci wax ju ñaaw. Mais Sénégal, ñun fan lañu jëm? Fan lañu jëm? Te heure bu ngeen ko yëkkatee, ñu yëkkati taxaw jàkkaarloog yéen. Bu ñu kenn focus loo pour ñu toog noppi ba 2029 day yomb trop. Bu ñu kenn noppi loo ñii, il faut ñu wax ak ñoom.
Ah waaw.
Ñii il faut ñu wax ak ñoom, Adamo. Man, parce que man j'ai un souci. Man dama ne Sénégal, lan moo tax ku ci am ñaar dërëm rek, yow boo bëggee yàq nit rek, da ngay dem uti ji jigéen? Pourquoi jigéen yi di nangu loolu biir Sénégal, ñu def leen ay objet à destruction massive? Pourquoi ngeen di nangu loolu? Yéen yéenay lépp, yéen yéenay milliard, yéen yéenay àdduna, yéen waru leen nangu loolu. Surtout nag boole ci yéen ngeen nekk ay borom karaw yu ñuul. Dama ni Afrique va aller de mieux en mieux. Fan lay débuter? Sénégal. Dem leen ngeen xool carte Afrique, Sénégal fan la ci nekk? Mooy bëtu Afrique. Te kii nga xamante ni ci Yàlla ci moom la ko jaaralee nag, Afrique wërngal kapp nangul ko. Ñun Sénégalais yi ñu divisé wu en plusieurs parties, ñii nangu, ñii bañ, ñii di lam-laami, da ngeen koy nangul par force. Loolu dañ leen koy imposer parce que ñun dañu bëgg réew mi baax, dañu bëgg Afrique jub, dañu bëgg Sénégal jëm ca kanam. Te fii la ñu jëm ak yéen. Te message bu mujj bi may joxe mooy dama ni yow ma ca pale ba, décret bi la ñuy xaar, dañoo soxla ay élection. Munoo juddu tey, màgg tey, ëpp doole ñëpp tey, duma ñëpp ba pare yow ni yow doo sëgg bëre, amul fenn. Bàkku nag di xiiru di jëm ca làmb ja, jóge fa di bàkkoo ko gën. Et je pense que boobu leer na nañ comme olof. Génneel ñu décret, tegal ñu ko ci kaw table bi. Vendredi moo nekkoon sa dernier jour. Dañu soxla bëre, sëgg lañu bëgg def, sëgg ak yow bëre, duma la daan la. Lii lañu soxla, ndax yaa ngi ñuy déglu live bu nit taal, yaa ngi toog ci suuf di déglu di siicu. Merci beaucoup Adamo, di rafetlu live bi, di wax patriote yi. Je pense que bi yoon moom téye nga ko, toogal nag te bul wàcc nag si yoon bi nga nekk, baax na.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum yéen ñi nekk ci live bi yëpp, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. En fait, Ndeye Khady Ndiaye, man je m'adresse à toi directement. Ndeye Khady Ndiaye, loo bëgg cagnotte kat ñu ndeyam cagnotte, da ngaa yor ay vidéo kat ko ndeyam fii. Ñun yoruñu 2 millions 500, 2 milliards yu ñu la jox, yoruñu 3 milliards yu ñu la jox, yoruñu 4 milliards lu ñu la jox, yoruñu lëfal ndeyam lu ñu la jox. Li ñu yoroon yëpp jox nañ la ko. Yow yaa taxaw toog devant toutes les quelqu'un, toog ci télé yi, toog ci lépp, nga ne Ousmane Sonko laalut, jegewul, xamut, musul xam lu xew. Nga jël sa kaamil waat sa kanamu ndey ak sa kanamu sénégalais yëpp, nga taxaw waat ci alxuraanu karim ne Ousmane Sonko defut. Léegi tey nga ñëw taxaw naan waa yor naa ay vidéo nangam sang, da nga yor ay vidéo kat ko ndeyam fii nii, ñun ñëpp ñu toog seetaan, te terewul jour boobu noonu lañ gën a bëgg Ousmane Sonko. Yow munoo ñoo tere bëgg Ousmane Sonko. Sa ndey sax bu ko Ousmane Sonko teewoon juutal ko, munuñoo tere bëgg Ousmane Sonko. Sa baay bi la sukk jur bu ko Ndiaga Seck wala keneen Pape Cheikh Diallo keneen jël katt ko, terewul ñu bëgg Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko la ñuy bëgg te moom la ñuy bëgg ba ici repose. On n'a pas besoin d'explication, soxlawuñu leneen, bëgguñu xam lu xew. Sweet Beauté boo ko fi tegoon nii, vidéo yi nga def ko écran géant, teg ko buntu monument de la Renaissance, terewul ñu Ousmane Sonko la ñuy bëgg. Mais yéen, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Yéen fukki wax ngeen a wax a wax a wax a wax a wax bañ jël Ousmane Sonko indi ko ay problème, ngeen ne du bokk élection. Ñu jël Doomaraam boobu nekk ci palais ba ma siitu teg ko ci kanamu gouvernement bi. Moom tamit mu nekk workat ne yéen, ndax ay workat kese ngeen, workat kese moo mën a sañ a def lii. Yow nga toog tey nekk ci Maroc gii nii, toog ba sa tuun gi tàng, ndax xam nga ne dirham bi dafa méttee ama. Yow boo liggéeyul fii da ngay tëdd, da ngay dee. Te ñun kat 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 ñu ndeem kañot kañotutuñu. Loolu mooy problème bi. Le problème en est que ñun dañoo kañotatul. Bu fekkee ma cagnotte yooyu noonu ba vidéo yooyu nga yor pour chantage ñun patriote yi, parce que tellement que dañu bëgg Ousmane Sonko ba ku tooñ, ku tudd Ousmane Sonko ñu jug yor suñu, jël suñu dërëm ak yor suñu 10 dërëm ak suñu 2 dërëm ñëw jox la pour nga chantage ñu, tee ñu foofu. Léegi ñun vidéo yi lañ bëgg mu génn ak audio yi nga am ak say preuve, ak même Ousmane Sonko bu tiimoon sa yaay tëral, ñun kañotuñu. Loolu mooy problème bi. Foog loolu mu leer ci sa nopp bi, Ndeye Khady Ndiaye, nga teel a génn sa bopp bi ne yow ñii dañ laa nar a kañotal, parce que kañotuluñu la. E yow doo laal 10 dërëm, nga may ñu jàmm, may ñu salaam, nga taxaw devant toutes les quelqu'un waat ne Sweet Beauté dara xew fa, ne Adji Sarr day duul. Comme que tey yow yaa wax loolu ba pare retourné ñëw fii taxawaat ne waa da nga yor ay xaw ma lan, bëggoo mu ñaaw. Yaa ko wax, yaa setal Ousmane Sonko, yaa taxaw ne Ousmane Sonko da nga koy woo jotoo ko, da nga koy vocal doo ko tontu. Kon foofu fan la dil am foofu? Kon fan la fa, lan la foo dara xew? Bu Ousmane Sonko defoon dara, heure boo ko woowee téléphone da nga koy jot, parce que day ragal tey jii nii nga génn ay suturaam. Mais boo ko woowee sax mënoo ko jot, audio sax mënoo koo am. Léegi nga retourné ànd ak ma siicu muy mel ne lekkkatu nit, nga taxaw foofu ne tey jii nii da ngeen di ñëw pour def ay non-sens et fii du fi jàllee, bii du jàll. Ah, ñun ñoo leen gën a rakkaaju. Te Maroc gii nga nekk, maa ngi fii ci Maroc gi, fu ma la gis naa toj sa cottu ndayaan. Yéen da ngeen di bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci jàmm. Merci beaucoup, maa ngi leen di bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag bu kenn yëgaatee na dina ni gàddal kàddu yi tamit, ndax war naa génn. Live bi neex na lool nag, waaw, vraiment.
Salaamaaleykum Adamo, maa ngi lay ziar.
Bismillah.
Di ziar ñi ma fekk ci panel bi ñëpp. May waxaat rek ñaari kàddu la am ci lu may wax, mooy Ndeye Khady Ndiaye. Man mii di wax ak yow, jigéen laa, sa morom rakk rakkaat laa. Damay xëy taal sama live, yéen doo jaay ba ngoon jot. Bu Ousmane Sonko wootee, ma sango ba set, xeeñ parfum bu neex, dem ca. Gis nga, jigéen da ngay xool luñ la gisee naw la, mbaa ñu jox la cër, mbaa bu ëllëgee bu ñu xoolee nii diw mi doomu diw la, ñu jox la cër, mbaa ñu respecté la. Man nag benn message rek la am ci lu may lancé, mooy man am na yenn détails yoo xamante ne sax du ma ci faral sax di dugg di wax, parce que am na ñoo xam ne tudd leen sax da nga leen may buzz. Parce que sànq dégg naa ko tudd dugg ci live bi, mu ne moom waxul dara, dañ ko ne xawma Kaliphone xawma la nag mu doon leeral. Kooku leeral dafa ne carrément ay Adji Raby Sarr moomu dañu ko bu nekkee justice nga bëgg defal, ñëwal Sénégal, ñun jigéen ñu épaulé la, justice am, parce que nit ki mënta def lu ne weng ba pare sans justice ñu koy bàyyi muy dox di lijjanti ay soxlaam.
Waaw, loolu moom baaxul bu dee loolu la wax.
Wallahi azim, maa ngi ci live bi di ko déglu.
Ah, kon kay lu muy wax, kon lu muy Seyna Bamba, lu muy dugg bëggoon a wax fii kon.
Ñëwal Sénégal, boo ñëwee ñun jigéen ñi jàppale ñu def justice. Man maa ngi ci live bi di ko déglu. Lii ma wax nii, bu dee moom waxu ko, na ma dugg léegi ci live bi def yéema ne ma da ngay fen. Man li may wax mooy ñun ñi nekk ci groupe, ñun ñi nekk ci live bi nii ñëpp, ku ci nekk am nga rakk boo xam ne judd na 2008 wala mu judd 2007, majeur nañ pour voter. Seen carte d'identité yi non inscrit moo ci nekk, fexe leen ñu inscrire bu élection locale yi 11h midi ñu tàggoog ñeneen ak ñeneen, ramasser maire yi mu ñëw 2029 ñëw ñu defee ko comme noonu. Man dama focus, man am na yenn détails yoo xam ne dama ci dugg, parce que nag jigéen mënoo dëkk ci saa su ne tàllal ma jox ma. Fii ñuy jaay seen bopp sax buñ mënuñoo dëkk ci chaque jour ñu am client, mais mënoo dëkk ci toujours anniversaire nga ne cagnotte, daayira nga ne cagnotte, tour famille nga ne cagnotte, impossible. Nit ñi fi mu ne nii dañoo focus di ut lu ñu lekk ak lu ñu naan, di xëy di liggéey. Man damay xëy soo ba ngoon jot di vider ay yére pour mën a am lu ma suturloo ak lu ma suturloo sama njaboot. Mais mënoo dëkk ci toujours may ma jox ma, woo naa diw jotuma ko, moo def moo nangam. Ousmane Sonko bu ñu ko fekkoon ñun Yàlla tere ci kàddu bi nii, tey lañ ko gën a bëgg. Pour mu leer, Ousmane Sonko nu mu mënti mel, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a sopp, te fu mu ñu woo ñu wuy ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Barki Seexul Xaddim, depuis mu ne yaa salaam ba léegi bu kenn waxati, man damaa calme, dama ni pat. Man bu nit di wax ci Ousmane Sonko wala ngay werante sax du ma ci dugg, parce que dama lay bañ a wax lu ëpp. Mais Ndeye Khady Ndiaye, bu dee dafa am yow loo yor, yow Kaliphone Sall dafa am loo yor, ak i Rabi Sarr dafa am loo yor, ak keneen ak keneen, ay teg leen ko. Ousmane Sonko nu mu mel ñun bëgg nañ, ñun dañoo teg jeexal. Maa ngi ñaan nag di woo Sénégalais yépp, yéen ñi nga xamante ne seen carte d'identité yi non inscrit moo ci nekk, fexe leen ngeen dem inscrire mën a voter élection locale yi. Incha Allahu rabbi, mu gàtt mu yéex dañ koy jàpp, parce que ñun Sénégalais yi dañoo soxla élection. Mais mënoo dëkk ci réew bu ala balaa élection di ñëw nga ni ak dee élection du fi am, xeexoo bi fii, mattante bi, dóorante bi, on est dañoo sonn. Am na loo xam ne sax boo ko mënee teg nit sax nga war ko mën a rus ngir Yàlla war a suul. Yow mi nga xamante ne yaa yor sa décret, ñun dañ lay ñaan élection yi jox ñu ko ñu dem voté ji. Man mii damaa soxla sama baaraamu ndaw bi dem càpp ko mu am lu rouge, ma ñëw toog mu xam ma mu leer ma ni voté naa ngir Yàlla war a suuli. Ndeye Khady Niang, lépp loo am ci Ousmane Sonko ak lépp loo yor ci bépp patriote teg ko, Ñun dañoo focus. Tey lañ gën a teg jeexal ci Ousmane Sonko, tey lañ ko gën a bëgg ak loo mënti def pour mu leer. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla na leen Yàlla may fanaanu jàmm, incha Allahu rabbi. Kontaan naa, Adama.
Salaamaaleykum patriote yi, panel bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Adamo, yow dañ lay jaajëfal, waaw, di la encourager. C'est la première fois may suivre sa live, mais dañ lay wax que ne yoon bi nga jël nii, bi nga teg sa tànk, continuer noonu, yoon bi mooy yoon bu baax bi. Waaw, que ni que Ndeye Khady nag ak kii li ñuy def nii, ñoom dañuy gën a bëggaloo suñu président bi rek, parce que lii.
Jërëjëf, may ma ma daaneel fuy may ma ma daaneel nag. Daa am patriote yu may dugalal seen xaalis sànq ba tey, mais ñooñu tamit faaw ñu remercier leen, ñu mel ne Gora Ba, Cheikh Faye, Mariam, ñoom ñëpp. Maa ngi gis wee fii de ki mi ma ko yónnee saa yi ñu ngi ci 159 000. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Jërë ngeen jëf, continuer.
Waaw, di la wax que ni ñoom seen combat bi ñuy mëne ni dàqu ñu xeex, te fi ñu samp seen tànk, ñun fukk raw lañu samp suñu bos, parce que lum ñu jaral dinañ ko def. Waxatuma ñoom ñooñ nga xamante ne nekkuñu ci dëgg. Waaw kay, di leen jaajëfal yéen ñëpp te di la encourager. Merci.
Waaw, yow de sa kàddu yi gàtt na moom. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag Fatima Diallo, ñëwal.
Maa leen di ziar, Adamo.
Salaama, ah ok.
Vas-y Fatima. Adamo, maa ngi lay ziar. Baal ma wax ba Fatima, comme yaa ma teg si kanam. Fernando, maa ngi lay béggee bu baax. Madrid, maa ngi leen di ziar.
Woo, ziar naa la de.
Dégg naa bu baax. Man li may wax mooy, gis nga, lii yëpp divertissement la quoi, mais on en fout. Ñun dañ siy wax. Gis nga yow Ndeye Khady, yow li nga nekk ni ñun comp nañ sa dil de, mais sa dil yàqu na bu yàgg. Bii du yooyu nekkatul noonu ay 2021, 2023, deux, non, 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 non. Gars yi sib nañ seen dil bu yàgg. Yow xaata bu mag nga, boo jógee dóor say whisky, dóor say Jack Daniel ba naaw dem casino, karta ndey sa xaalis ba mu jeex tax nga ñëw di ñu bëgg a rey naan patriote yi nii. Yow 2024 ba léegi, yow deret kese nga. Yow vidéo boo yónnee deret la ay damay bori. Yow sa bori bi xanaa du jeex. Yow Ndeye Khady, yow koy yab bu ñu sonal waay. Yow caga bu perte rek, caga bu si perte rek, carte nday ba perte, ñëw di bëgg rey naan patriote yi, patriote yi, Ousmane Sonko. Yéen wala boog bi nekkatul yooyu de. Gis nga yow jokkoma ñaata yow mi si palais bi, yow xaw ma lan lañ yow vrai ngaa nga quoi. Yow kenn xamul sax, yow xool sax mënatuñ ko si yow. Vrai ngaa nga, traiteur nga. Mais nag fii nga ñuy fekk ay affaire de non non, gars yi nañu tranquille, calme. Li xewoon 2021, Macky Sall mu ngi fi ba léegi. Gis nga fi boo fi dof dof lo gars yi, li nga waxoon la ñuy def, fekk la si palais bi la ñuy def, ñoo di la noq la, yóbbuwaat la njaga ñaaw. Bu ñu fontoo, ñun dañoo bëgg suñu réew mu jub. Ousmane Sonko, bu ñu ko toppee, topp ñu ko ngir dara, dañ ko topp pour dañoo gis si moom loo xamante ni carrément mooy doxal Sénégal. Mais ñun dañoo bëgg Sénégal dem, mais Sénégal dafa am ay doomaraam, dafa am ay doomaraam yu fa dëkk ñoo xamante ni man je comprends pas quoi, duñu ay Sénégalais. Mais yow koo xamante ni ñëw na, bëggul dërëm Sénégal, bëggul dara, def ay loi, ngeen bëggu ñëw divertir naan Ndeye Khady Ndiaye, comprendre nañ leen, mais xolo bii du yooyu du dem. Adamo, maa ngi leen di bàyyi. Ok, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, kontaanoon nag. Waaw, ñiy dugal wéef yi nag, ñun laaju ñu dara ngir Sonko. Patriote yi lu ci mel ne Madrid moo ne nan def numéro bii rek comme que Adamo nangam, mais ñun Sonko lépp luñ ciy def dañ koy def ak xol bu sell, demee ko ndax Ousmane Sonko moo jara jàppale. Ñun ñëpp dañoo nekkoon ci jikko naafiq bi, nekk ci ay fen ak ay kàcc. Ba nu dangee ba nu xam ne lii nekkul dëgg, ay jaaxaan la, te ku dee ak sa bàmmeel ñu wëlbatiku. Fi dëgg bi féete nag mooy Ousmane Sonko. Ku bëgg lu baax, jàppaleel Sonko. Ku bëgg a avancer, dimbaleel Sonko. Sonko moom ñun ci la ni sax ci li danay dee. Tant que duggul ci biir palais bi, du ma bàyyi te du ma arrêté. Bisimilah, Galaay Meng, yaa ngi yéegal rek, temps bi léegi mu jeex.
Maa ngi lay ziar.
Ndax damaa war a génn, Galaay, damaa war a génn, comprendre nga? Aja, bisimilah.
Mais ah, ça va Fernando. Man li may wax mooy Ndeye Khady, patriote yi daf leen def kalpe joni joni, fu mu ñàkkee xaalis ñëw jooytu ci patriote yi. Ba pare man Adamo, li may wax mooy yow Ndeye Khady, naka ngay demee taxaw tribunal, téye kaamili alxuraan, waat? Man gis nga waat yi muy waat nii rek moo koy alak nii. Gis nga feebar yi muy wax ne dafa feebar du dara. Waat yi muy waat nii, Bàyyi ngeen xel Ndey Xadi, boo ko nee Ndey Xadi sax mu naan barke Alxuraan, barke Seydina Muhammad, toppa Seydina Muhammad rek, mel ni ku téye sa kaasu ndox di naan. Kii xam na li ci waat. Man damay xool kii ba yërëm ko. Yow xam nga li ci téye Alxuraan, ngay waat ci turi Yàlla, fekk li ngay wax yépp ay fen yu tooy xeb la. Yéen Ndey Xadi mi fa ngeen ne kii dëgg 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 kii
Gars yi, bu leen yéegalaat, bu leen yéegalaat.
Mais Ndey Xadi mi, billahi, gis nga lii, kii am na lu ko jot de. Kii am na lu ko jot. Ba pare yow Adji Raby Sarr nga perte. Adji Raby Sarr, xoola tey àddina, xoola Adji Raby Sarr ni àddinam yàqu. Sa morom ñi ñëpp Sénégal, xale yi ñu ngi ibbi salon, ñii ibbi seeni place, ñii di def seeni business. Yow Adji Raby Sarr nga toog toog Europe gii. Adji Raby Sarr, tekki woo dara, sa baaya nga ne toog sonn, say mbokk sonn. Yow xanaa booy diil sax nga diil ak loo xam ne ni tey tekki nga ci. Waaye Adji Raby Sarr dara, nga toog ci TikTok bi, sa morom ñëpp raw nañ la. Man lii dafa daw yaram. Man ndegem Ndey Xadee mun a wax ak Adji Raby Sarr, ku ragalul ñi man ragal naa leen. Ndey Xadi mii ku ko ragalut, Ousmane Sonko rek la Yàlla bëgg. Ndegem Ndey Xadee nekk di ko envoyé message, ay bu Ousmane Sonko tontu woon ba Ndey Xadi jël message yi Ousmane Sonko yokk ci kanji, yokk ci suppa kanji ak baxal ak domo daa jël montage ruux fi du. Ah, Ousmane Sonko du nit. Yéen, Ousmane Sonko du nit. Ousmane Sonko ni mu def noonu la. Ndey Xadi bu amoon lu gën a ndaw vocalé Ousmane Sonko allo rek ni kon tey wax nañ leneen. Mais yow ñii duñ nit ñi, ay dëmm lañ. Foo waxee rek Ndey Xadi kaalu barke Seydina mu xam ba pare jëkkëram ñàkk jom. Kii jëkkëram est-ce que du góor jigéen sax? Yow duul yi sa jabar nekkee di duul nii rek, nga toog nii rek di ko xool, ngeen bugg a dundee ci kaw ñi ñi rek, jël ñi ñi def leen kalpe jooni jooni. Mais patriote ci leen la, téye leen seen poos. Ndey Xadi mi bu mu waxati ba ngeen ko indi ci seen biir, kii bu leen ko musatee óolu, kii bu leen ko musatee óolu. Ku taxaw tribunal téye kaamil waat ne Ousmane Sonko taxewul laalu. Yow benn Ndey Xadi bi yaa mun a génnaat, mais kii kan la yàpp? Yow respect bi la nit ñi joxoon as tuut bu gënoon na ndaw, yàq nga ko Ndey Xadi. Woy bi dina topp say doom yow Ndey Xadi. Mais man lii c'est bizarre.
Soxna si, jërëjëf nag, kontaan nañu.
kon nag Yal na ko Yàlla jàmmal, defal ko jàmm ak sutura.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di ziyaare ñëpp, jërë ngeen jëf.
Allez, kontaan kontaan gars yi di bég ci yéen, di bég ci ñiy dugal ci Wave yi, di dugal seen xaalis yi. Kooku mooy Xalil officiel, sama waa ji, sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, lii nag patriote yi, kii patriote bu mag la, mais nag moom day yëngu ci game bi ñi nga xam ne moom mooy match yi. May ñaan képp kuy patriote moom, boo duggee ci li nga xam ne moom mooy ci TikTok am, di nga fa fekk benn lien. Lien baa ngi ci biir, ngeen dugg fa inscrire ci télé, ci kiyam, ci WhatsApp am, canal WhatsApp am. Waaw Xalil, ñu ngi lay nuyu di la ziare Xalil.
Baax.
Naka dëkk bi, baa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax, maa yaa ngi am jàmm rek.
Waaw, réew maa ngi lay déglu de, Sénégal di la déglu.
Waaw, gis nga yow moom vraiment yaa ngi jàppale Sénégal yi bu baax a baax, parce que lii mooy jàppale Sénégal yi. Gis loo xam ne dafa leen dem ci noppu Sénégal yi yëpp, nga teg ko ci table bi, leeral ko gars yi.
Gars yi nag, bu leen fàtte dugg ci lien bi. Bu ngeen cliquer ci profil am rek moom Xalil, da ngeen fa fekk lien bi, ngeen dugg inscrire yéen ñëpp en masse ci li nga xam ne moom mooy canal WhatsApp am. Xalil nit ku baax la, pari foot lay def te ñu si bëri moo leen ci jiitu te moo leen mën ci naar bi nag fuuf. Bëriwul wax nag, daa waxam bëriwul. Waaw kay, man ak Xalil nag, Xalil damaa bëgg yow nag ñu programme live. Xam nga live bi ne dañ ko prévu rek la. Damaa bëgg maanaam man ak yow ñu live boo xamante ni suba lay doon, demain. Ñu def live boo xamante si nii ay 23 heures lañ koy def, nga jàkkaarloo ñi nga xam ne moom mooy sénégalais yi nag, gars yi gën a mën a am jot dugg ci lien bi.
Amul problème. Bu boobaa aussi damaa bëgg a yokk ci tuuti rek ñi nga xam ne dañoo bëgg a gàmmu ji. Incha Allah nga may leen paasu gàmmu, ñu ngi yorul paas yëpp. Incha Allah suba live bi nañ ko waaj.
Léegi Xalil nee na suba ñi amul paasu gàmm yëpp dina leen may paas.
comme ça yow aada nga may leen paas.
Léegi nag Xalil, suba dinaa def annonce bi 3 heures fii nii ci bëccëg, ñu def ko 23 heures sere fii comme heure tey bi.
Amul benn problème, incha Allah.
Jeex na, jërëjëf Xalil, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Aja Fernando Madrid.
Kon bu ko defee nañ xam rek Ne Ndeye Khady Ndiaye moom benn triant la boo xam ne day chantage nit ñi.
Dafa mel ne kontaan nañu.
Nañ xam ne projet bi dara mënu koo yàq, dara mënu koo yëngal. Ousmane Sonko, chaque jour li may wax rek, Saa yu Yàlla suñ borom sàkk, bés bu ne doomu aadama yi koy bëgg dañuy gën a yokk.
Dëgg la.
Teewuñu kenn. Parti Pastef, parti sénégalais yi la. Ousmane Sonko Sénégal lay xeexal, Afrique lay xeexal. Néewuñu kenn dañ lay téye. Ku bëgg a dem fu la neex, demal fu la neex. Mais patriotes yi, encore une fois, nañu gën a nekk ci liggéeyu carte yi, gën a jël ñi nga xam ne nekkuñu Pastef, ci yeneeni parti lañ ne, ñuy waxtaan ak ñoom, indi leen ci parti bi, ndax Ousmane Sonko yaatal la bëgg.
Jërëjëf.
Te gëm naa ne loolu mu bëgg dina am ci kàttanu Yàlla. Kon nag patriotes yi na ñëpp mobiliser, ñu focus ci li Pro bëgg, nekk ci loolu, génn ci duul yeeg fen yi nga xam ne moo nekk ci réseau bi, si ay nit yu ñàkk fayda. Fii bu Sénégalais yëpp doon taalandoo live, ñëpp taal live, TikTok bi yëpp taal live di saaga Ousmane Sonko sax, tey la ko Sénégalais yi gën a bëgg, te ñi ko bëgg duñ ko mës a bàyyi.
Dëgg la de.
Kon du ay manipulateur wala ñu indi fi ay nit fay leen xaalis ñooy nekk si TikTok bi di jéem a yëngal naan dañuy jéem a yàq Ousmane Sonko wala dañuy jéem a yàq parti bi. Loolu du mas a am ba àdduna di tukki. Kon loolu rek laa leen bëggoon a wax.
Jërëjëf Fernando, kontaan nañu. MRG.
Jaajëf.
Man ne kontaan nañu ci yow Binta. Bég nañu trop.
Waa boss, ziar naa la.
Am nañu contentement ci yéen de.
Kontaan nañ trop tey sa live bi moom vraiment am na tina solo comme dab.
Jërëjëf soxna Binta.
Macha Allah Patriote bu mag bi.
Borom Firenze, jërëjëf.
Live niveau.
Ada, ça va, naka mu?
Waaye yow.